La suba da ngay wuy si.
Ma ne ko
Bu dee 18 heures lañ la woo, doo reer.
Xaaral laa, ma ne ko gis nga ci leader yi, tudduma de, mais ci leader yi tey ñii ngal na gàndalu nii tey am na kuñ ci woo, xaw naa saw bu dul bu dee sawul tubéyam ci leader yi tey bu ma tudd bu dee na ma déedéet, café la ñaan, café di lox.
Waa dama ne bu dee 18 heures lañ la woo, doo reer, nelaw moom waxaale wu ma ko. Heure boobu nag bu doon man mii guerrier, ñu wooma ne ma xam nañ problème bi nuñ demee, ñëwal ñu régler ko. Adama Diop bi muy dem di wuy ji Mam Paate, dafa jàpp ne Mam Paate frère patriote am la, te ñoom yàgg nañu. Cybercriminalité bi dig bële ku ñu suba dañ laa soxla, parce que ñoom yonent bi ak ay saabam, ku leen ne dañ maa soxla, ma tëdd nelaw nii, affaire yi dérangé wu ma. Waxu la dëgg de, waxu la dëgg de, parce que gunge bi lu muy neex neex neex, bu ñu demee ca buntu ba la ñuy yem ñun. Bu ñu yemee ca buntu ba, bu heure añ jotee, ñu ngay def suñu live naan ji dugalal ñu jënd suñuy ndox mu sedd ak suñuy ceeb yu ñu lekk ak suñuy boisson. Te man moom, man dama cee damay dem jënd ndox mu sedd. Du question nag ki ñu jàpp dama ko yéene, mais noonu laa mel, bugguma nit ku xiif wala nit kuy toog di mar. Dañuy jënd ndox mu sedd, jënd boisson, jënd lekk, jënd naan, toog lekk naan. Oto ba bu ñëwee ba war laa yóbbu pour ñu dem def le mandat de dépôt.
Ousseynou Laye yónnee la ay hamburger yu baax.
Waa nii nga ñuy rombee, nii nga ñuy rombee, oto bi dem defi mandat dépôt, ñu ñëw ñi bu ñu ñëwee ñu war a sangu, reer reer, ñu war a live ka live ka, ñi am seeni far wax ak seeni far, ñi am seeni jëkkër fanaanoog seeni jëkkër. Yi muy dëgg. Yow nga dem, bu ñu xëyatee bañ nañ ko ba sibeer ci ñun ñi amul ku fay ñëw kuy froisé. Kabada buy ñëw day duy tubéy ji ba mu fees dell, mu takk ay lonetam, sañse ba jekk ba neex, def ay posam. Man moo waxaale ma sama bopp, yeneen ñi waxaale ma mun naa bañ na ko ba buy ñëw, maanaam tat bi porte millionnaire la koy diree muy ñëw pour egsi foofu noonu, ndax bari macha Allah. Kon
Dellu ci li nga waxoon, dellu nga ni.
Ma ne mun naa buy ñëw taat bi si bee fële la koy diree, porte millionnaire.
Gis nga li ma xam ci yéen yëpp nag, moom moo may jox arme yi.
Waaw, léegi porte millionnaire la koy diree pour mu agsi fi, pour mu agsi. Jaag xam na li may wax. Soo paree ñu ne la fële nga jëm, ñu ne la dañ lay yóbbu, nu ñu koy waxatee sax, dañ lay yóbbu camp pénal wala Rëbës. Ñun lenn lañ mooy dem tribunal. Te gis nga toogaay bi dafa métti de, yow doo jug de. Ñun léeg-léeg sax toogaay bi métti, ñu daal di xaw a jug, daal di dem def aller def retour, dem génn, daal di xaw a lekk naan lu sedd, daal di ñëwaat ci biir salle bi. Kon fii kuñ fi convoqué laa la ne buñ la ne woon génnal 5 heures du matin, da ngay génn 5 heures du matin pour dem wuti lu la dimbali ci convocation ba. Nañ waxante dëgg, nañ bàyyi caaxaan yi nag. Ñee kafuñu kaf kaf lu ñu. Man fii laa toog ne leen reewaat nde fii la yem de, reewaat nde fii la yem, fii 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 fii.
Yaa, mën naa la laaj benn affaire bi xam te ne Jiji da ko wax sànq.
Mais xaaral rek kappe, xaaral, li may wax daf maa ñor de. Il faut ñuy bàyyi xel yenn yi. Fii kuñ fi convoqué laa la wax.
Am naa lu ma ci war a wax, bàyyi ba mu daaneel.
Fii Man ba ma waree dal Adama, damaa war a dal Adama.
Bàyyi ba mu daaneel.
Xam nga lan moo tax ma njëkk ci Adama? Su ma paree damay ñëw ci Ndeye Khady ak Mame Pathé, parce que gis naa ñoo xamante ne sax dañuy jéem a setal Mame Pathé, te Mame Pathé mooy fondement bi, mooy base bi. Ndeye Khady Ndiaye moom waxuma man ay waxam sax, man dama koo waxut. Man Yàlla dafa mus a dogal ne samay rab ak ndamu Ndeye Khady Ndiaye jubóowut. Ndeye Khady Ndiaye dara musul nekk sama dara. Mais tey suñu njëkkee woon ci ñooñu rek, dinañ na Kabada dafa far, laa dafa far, Mbène dafa far, jag dafa far, wala Kapi dafa far, wala Pape sama sëriñ dafa, sama taalibi dafa far. Mais loolu lépp defuñu ko, dañoo njëkki cokkati ci Adama Diop, wax ko li nga xamante ne moom la def ak erreur yi nga xamante ne moom la def. Te man mun naa ne sax après la comprendre du ay erreur, après la xalaataat, ma xool Adama Diop fi ñu ko convoqué, ñoom fi ñu ko woowee foofu, kuñ fa woowee jaxasoo nga. Yow ñu bàyyi ba ñu convoqué la, àndatoog sa sago, àndatoog sa xel, ñu ne la ñëwal. Waaye loolu, waaye Adama Diop, dama ne bu yoroon leneen lu dul loolu sax daf koy joxe laa la wax, parce que convocation moo dul ay caaxaan. Dañu waxante dëgg.
Laa taxawal foofu, wax la leneen.
Parce que dañu ñëw woo ko ci ay.
Laa maa la ko ñaan, mais ma wax la fi leneen nga continuer. Waa Pastef Touba ña waroon taxawu Adama Diop taxaw seetaan ko boole ci loolu. Loolu nañ ko wax. Jiji mooy la ngay wax sànq. Adama Diop bañ koy woo ba di ko arrêté.
Bàyyi ko kàpp, bàyyi ko mu daaneel, mu ngi fi baax, mu ngi fi baax.
Waaw, moo tax ma bëggoon mu boole ci loolu.
Voilà, man nag man Kappe, man du ma bëgg a tooñ, moo tax du ma dugg ci ay ni ñu koy waxatee sax, ay moom la mu sekk ak waa Touba at nangam. Man du ma dugg ci côté yooyu parce que j'aime pas tooñ. Bu xaw ma foofu lan mooy problème bi, xaw ma lan mooy nangam. En plus maa ngi koy wax sànq, man bëgguma règlement de compte, j'aime pas kii, j'aime pas ça. Li nga xamante ne mooy but bi rek, foofu laay nekk taxaw ci li nga xamante ne mooy but bi. Comme xam nga ñoom mënul ñàkk ay jafe-jafe seen biir, comme ni Adama amee ñun jafe-jafe, dañuy pare réglé waat ko. Moom ak waa Touba mënul ñàkk jafe-jafe parce que politique la, suñu paree dañuy toog ñu réglé waat ko. Man loolu laa gëm quoi. Mais li ma mën a wax ba mun ko wax mooy Adama, man dama comprendre lu woon, mais li wax ji di gën a dem rek ngay gën a càngat, parce que Adama biñ koy woo fekk ñu ko mu lucide de.
Fekk ñu ko mu nekk Adama kase boobu, Adama xel mi dem na de. Foofu la ko Maam Paate woowee. Xoolal mbir ma fi woote ba amee. Raan, maa ngi lay ziar. Xool leen mbir ma fi woote bi amee laa bëgg a xam. Mooy nga bàyyi nit ki ba mu am problème, ñu pelente ko, ñu toog fii nag. Sali Xaar rek laa doon tontu fa, après ma bàyyi jiji ma dem. Sali Xaar daf ne dafa comprendre, parce que Sali Xaar dañ laa musta pelente de. Man moom musuñu ma pelente gaa, waaye dama ne ku mës a indil pelente ne la suba dangaa dem wuyu ji, ku la ne nelaw naa wala mu ne la dama cee ànd xel mu dal, ma ne la même boo deful dara sax sa xel du dal. Même boo deful dara sax yaa ngi ci su ma demee damay ñëw wala du ma ñëw. Même boo deful dara sax, dama ne police ak gendarmerie dañ dul ay caaxaan ba war laa mën a plainte ngay tëdd di nelaw wax xel mu dal. Après ci laa ne Mame Pathé, xoolal fi mu convoqué Adama Diop, te ba mu ñëwee dane ko xam naa lan mooy problème bi, ñëwal ñu dimbali la. Waaye loolu koo ko wax tamit sa frère patriote, ngeen yàgg xamante woo leen tey, xamante woo leen démb, waaye loo am da nga koy jox pour sauver sa bopp. Lii mooy dëgg. Man après laa door a comprendre li nga xamante ne mooy action bi. Leneen ak leneen li am ci digganteem ak Ndeye Khady Ndiaye, wax naa ko, nee naa Adama Diop bëgg xaritoo ak man maa xam diw ak man maay fréquenté diw, ci digg balaa jaar nëbbuma ko. Loolu la, nañu arrêté loolu, nañu arrêté fréquentation bi. Il faut lii dal ko, après moom mu door a comprendre ban nit la doon défendre. Mais après xam naa lan moo indi woon défendre ba, xam naa lan moo taxoon muy défendre nit ki. Loolu nekkatul coow li. Bañ ko waree wax nañ ko, bañ ko waree def def nañ ko. Ak ñi am règlement de compte nañ téye seen ay règlement de compte, ndax man du ma nangul kenn règlement de compte. Man guerrier mii, ndax man du ma xeex règlement de compte. Man jeeg bi lu ma war a wax damay toog tàpp fëgg wax li ma war a wax sans gêne, mais pas may tergiverser ak jël waxu démb ak barki démb di ko dugal ci tey. Non, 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 non. Li am tamit dëgg dañ koy wax. Ba ma demee sama live dama kaa taal wax li may wax Adama Diop ci respect. Jiji ba mu taalee live am dama faa dugg wax li may wax Adama Diop ci respect. Yaa ngi dégg Fall Paradise mi wax nañ terewul la nekk ci man ma bëgg kaa génnee, dama kaa génnee. Mais léegi loolu dafa nekkatul but bi, loolu dafa nekkatul coow li. Li ma leen mën a wax mooy Adama suñu Adama la. Démb lañ taal suñu live. Adama Diop bu ñëwoon démb, man a kabadaam yi fa lañ nekk, nit ñi dañoo ree bay raam. Adama Diop bu ñëwoon démb yi day yëg ci kaw live bi ñu kaañoo ko. Te Adama Diop coow li day ñëw suñu live ñu koy laaj dibi bi nan la demee, ndax dibi bi dafa safoon kaane. Yow Adama Diop, nan lañ lay convoqué ngay lekk ay dibi Adama Diop? Adama Diop ba pare yow gis nga jiji mi, Adama Diop moo raw Rick Hunter wala Zeyna la guerrière. Parce que Adama Diop bi mu paree foofu noonu jël taxi ba pare, xam nga nan def, wàcc taxi ba jël moto. Adama Diop yow wax ñu koo doon nag. Adama Diop yow baat ni nga nag de, man musuma xam ni nitu Tuubaa day wuyu. Yow Adama Diop looy paree yéeg moto. Léegi nag man li ma leen di wax daal mooy Adama Diop lenn laa xam l'appétit. Après nga kii ma nga financé ma 300 000. Yow l'appétit si lan moo la teree di def ni alhamdulilah. Si la ma joxee 300 000, ma jël 300 000 yi daal di jënd soble ak pomme de terre bi ma ko jaayee ba pare. Nday Xadi ne ma naa ko indil xaalis bi, ma indil ko xaalisu soble bi ak pomme de terre bi. Bi mu ñëwee ma ñëwaat ne Nday Xadi Njaay, mu ne ma jox nañ la fi 100 000. Non, Adama Diop nag moo ñàkk xel nag. Nday Xadi Njaay ni mu usé Adama Diop ñaaw na nag. Adama non li neex Adama dara du neex lu dul journaliste bi laaj ko ba ci yàgg rek. Adama ne ko ni man sax damaa xam, mais damaa xamu Adama Diop ji laa mun ta muñ. Waaye yooyu ay neex-neex loo xam Adama Diop bu ci dugg suñu digganteeg moom yaa ciy des, suñu doomu bàjjen la. Waaw jaag Adama ak létt yi, Adama sax moom lu ko dal léttam yu bees yi moo ko teg. Létt yi Adama ñuul ci saasi nag.
Léegi da koo jàpp nag ba bëgg a dee, bàyyi leen jàmbur bi.
Non, mbeen duñ ko mbeen Adama sa mbokk la.
Yow moom ngay wax. Xanaa xamoo ne waa Touba yëpp derrière moom la ñu nekk. Moom moomu ngay tudd turam. Waa Touba yëpp moom lañ gën a faral ni ma ne Maam Paate pour ma wax
Duñ ko bàyyi de, duñu bàyyi Adama mbeen.
Gis nga waa Touba groupe yëpp moom lañ faral, moom lañ faral.
Mbeen ba mbeen xoolal, génnal foofu moom tontu naa fi brèche boobu ñu continuer.
Ñoom ñëpp moom lañ faral, barke Seydina Muhammad ñëpp a ngi
Mais Jiji, est-ce que xam nga ne tey ñu ngi nii cassation lañ jëm, ñun ñëpp dañuy lekk jën de suñ demee sang Adama Diop ah rek kaa war a sang si ndoxu géej gi.
Voilà, xaar leen tuuti ma am lu ma dugal foofu ngeen comprendre ci li laa wax noonu. Ma tontu laa tuuti doog a jàll. Laa nee na moom mësta am plainte. La partie si mi ngi yor ab plainte ci cagnotte bi si man, ci man ngay demee kaso yow laa muy benn. Kooku def ko sa xel te préparé. Voilà, léegi nag ma jox leen benn mbir, benn sketch bu gàtt boo leen xamut.
Yow laa gereer ku la plainte xanaa day fekk man may nelaw na man dañ maa war a fay. kenn fay te ci kanam bi dama cee am wàll.
Waaw ba pare sax yow Kabada Waa xaaral, da ngeen a war a mën a ñàkk jom kii ba ma ameel ko xaalis mu war maa plainte te doo leen toog fii ñu def keñot. Ñun ñi ñun ñu pare ñii ñun xale yu pare yii.
Sama wax bu ci bari sax.
Ñun jeeg yu pare yi nga xam ni
Na dugal ma ne na dugal plainte fii daal ku mu neex ku mu neexit nga dugal plainte.
ñoo la fi woo appel.
Te man mun naa dugali plainte parce que am naa lu ma dugalee plainte.
Ñoo la fi woo appel ne la tànnal. Waa ñoo ko woo ne ko Ñoo ko woo ne ko tànnal nga
Plainte la.
Borom live bi mu ngi fi wala
wut bu la neex mu daw. Kon du man mii ngay plainte man.
Borom live baa ngi xarañ fii dëgg fi jib.
Borom live bi mi ngi fi wala nekku fi?
Fatoumata Zahra ziar naa la.
Zahra sista
Borom live bi mi ngi fi wala nekku fi?
Ah, naan plainte, dama lay plainte cagnotte bi nangam. Yow laa soo paree nga jël ma ci suuf, am na lu ma soxla ci cagnotte bi, nga yónnee ma ko.
Live bi neexoon na sànq, waaye am nañu ko bëgg a yàq.
Ah, naa def.
Parce que dafa am ay sew sew. ay clé yu yoo xam ne
Yow déglu sama jëkkër ji ñëw na. Fall Paradise, mayel Fall mu wax noppi.
Dafa am ay clé yu tuuti yoo xam ne mënuñu génnoo lii yëpp benn jour.
Fils de mon cœur, fils de mon cœur.
Fall maa lay Fall, maa lay jaar Fall.
Cheikh Thioro, man pat live bi bu leen ko partagé woon, dina leen ah kii de daa baax di wax rek, waaye man Cheikh Thioro du ma ko sax dégg téléphone, parce que dafa nekk ci li ko war. Nit nag bu xamee li ko war mu nekk ca, danga koy noppal. Nit nag day noppal kilifaam. Xam nga nan ngay noppalee sa kilifa? Nekk ca lam la nekkloo, bàyyi ca lam lay tere. Adama Diop mii di wax daa mën a wax di wax rek, waaye Cheikh Thioro yedd na ko fu ne. Cheikh Thioro yedd na ko ci néeg moom kese, Cheikh Thioro yedd na ko ci biiri nit, Cheikh Thioro yedd na ko ci téléphone. Waaye bu taxawee di victimiser, di jooy naa waruma ko woon a wax. Bu dee Cheikh Thioro sa kilifa la, nga ne Cheikh Thioro sa yaay bañ la jàppee demul seeti sa yaay. Xam nga li gën a bon, nit ko amul reconnaissance, nit koo xam ne lu la di defar rek nga yaakaar ne yaa ko yelloo. Force la, force la. Nit da ngay am reconnaissance. Man bëgguma nit lu la waay defal nga ne da nga koy yellool. Yow ñaata ñaata militant ñoo nekk Mbàkke ci région bi, département de Mbàkke? Yow li nga am ci Cheikh Thioro, ñi ko ci am dañoo bari. Cheikh de taxawul na la fu ne, defal la lu ne. Nit nag boo amul reconnaissance ka yaakaar ne lu la waay defal baadoo la weesuwul, lu la waay nit defal nga ne danga koo yelloo. Nañu respectante te ñu jox ku ne cëram ci parti bi. Ñu xam li ñuy wax ci nit ñi, dañuy waxal nit ñi lu baax te bàyyi yàq gi ñu nekkee ci réseau yi. Cheikh Thioro mii, ku ko yàpp, ku yàpp Cheikh Thioro Mbacké, Dakar nga ko yabee, waaye bis boo demee buntu Touba xam kuy Cheikh Thioro. Yàpp ko yombul de. Kii fulaak fayda gu mag la feesee, kenn du ko yàpp ñaari yoon, kenn du ko yàpp ñaari yoon. Cheikh Thioro Mbacké, honorable député, wax naa ko léegi, dama koy waxaat: département de Mbacké, région de Diourbel, ñaata ministre lañ am, ñaata DG lañ am, ñaata PCA lañ am? Est-ce que mas ngeen a dégg événement am ci région ba ci département ba ñu tudd fa ku dul Cheikh Thioro Mbacké? Te am nañ ay député. Ngente moo ciy def sarax, moom la ñuy woo, tudd moom la ñuy woo, ku feebar moom la ñuy woo. Cheikh Thioro ànd naag sama rakk Diop Taïf dem ci ginnaaw Taïf, benn patriote bu fa feebaroon, taal otoom ànd ak Diop dem ba ci ginnaaw Taïf seeti ko.
Waaye yow si sa war nga wax, doo bàyyi rek mu daan.
May ma ma yeggale, soxna si. Kon kooku defe naa ne dañ ko war a jaajëfal ci liggéey bi muy liggéey ci terrain bi. Département bi fépp fu patriote ne am jafe-jafe, Cheikh Thioro fekk na la fa. La ma li may wax dama koo xam, parce que fu mu jëm mook Diop tay fay ànd, fu mu jëm mook sama rakay ànd. Diop kaañ dem fii, Diop dañuy dem fii, Diop dañuy dem
Loolu la ñuy wut ci yow, dañuy bëgg a
Diop kaa ngi dem fii, Diop kaa ngi dem fii, Diop kaa ñu def lii. Kon li may wax xam naa ko, fenalu ma ci ma toog ci internet di fenal Cheikh Thioro. Sëñ bi soo may ma ma pare, soxna si, bul ma dagg, damay perdre sama fil. Kon may ma, après nga ñëw, après da nga ñëw, après dama yeggale rek, après ngeen ñëw yéen ñëpp, amul problème. Dama bëgg rek ñu xam ne C'est la première fois.
Day doog a egsi sax nag.
Damay neexaa maa lay naa carrément, loolu la ñu soxla, loolu la ñu bëgg. Yow déglu ma.
Xam nga bu leen ma dégluwul tamit du baax. May leen ma ma yeggale, après ngeen wax, s'il vous plaît, dama leen ko ñaan, bu leen ubbaat micro yi. Cheikh Thioro, buñ ko tuddee ci kaaw Ndeye Khady Ndiaye.
Si sa dañ lay enregistré, ñoom ñëpp ñoo lay jël. Écoute-moi lu ma lay wax.
Nit niteel, man dafa am loo xam ne dama ko gëm, muy parti Pastef. Ñun buñ jëlee suñu leader yi taf leen di leen saaga, buñ jëlee suñu leader yi taf leen di leen saaga, léegi ñeneen ñi buñ ñëwee di leen saaga, kan moo leen di défendre? Ñun ñoo leen war a défendre, ñoo leen war a protéger.
Pas du tout.
Ndax xam ngeen lu tax? Xam ngeen lu tax? Président Ousmane Sonko ñii la am, El Malick Ndiaye la am, Cheikh Thioro Mbacké la am, Abass Fall la am, Birame Souleye Diop la am, Amadou Ba la am, Khady Diène Gaye la am, Badiane Maimouna Dièye la am. Mais ñooñu ñun buñ leen jëlee di leen dóor ci kaw sénégalais yi, léegi ëllëg bu ñeneen ñëwee di leen dóor, est-ce que ñun dinañ leen mën a défendre? Nekk leen ay nit te génn seen wax ci yëfi ñàkk fayda yi ci ngeen ne. Ubbi leen seen micro, s'il vous plaît. Fall, defe naa ñëwoon nga de, avocat ñëwal.
Waaw, mën nañu ci.
Nañ may avocat, yéen yàgg ngeen fi, may leen avocat, may leen avocat.
Man sax dama am pause rek nii, damay delluwaat ci liggéey bi.
Avocat ñëwal.
Maa ngi leen di nuyu, di leen Ziar yéen ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Soxna si, kontaan naa lool wax dëgg Yàlla, ndaxte sama xarit bi moom, képp koo xam ne si yaa ngi koy défendre, man nga défendre, man na maa wax loolu. Ndaxte mën naa ne wéetoon naa si, mën naa ne ko ci wéetoon laa nag, ndax sama xarit la, ma wax ko fu ne, assumé ko nag. Te dama koo xam. Xam yéeneem, xam fullaam, xam faydaam. Ñu boole maak moom. Man duma influenceur comme ni ko gars yi di waxee, mais défenseur du président Ousmane Sonko la, défenseur du procès bi la. Biñ ma boolee ak moom, may ànd ak moom, respect kese la ma jox, ndax gisul ci man daray ñàkk fayda. Gis nga ñii di wër di naan Cheikh Thioro fii, Cheikh Thioro faa, Cheikh Thioro yi dañoo bëgg lu mu leen joxut.
Wallaay.
Nit nag li lay jariñ yaa koy liggéey.
Dëgg la de.
Barke alxuraanu karim, Cheikh Thioro ba ma dalee ànd ak moom ba léegi musa xam sama soxla. Musuma ko koo wax. Ci fulla laa ànd ak moom. Jëmmi président Ousmane Sonko laa koy xoole ca Touba. Ndax président Ousmane Sonko moo ko fa jiital. Cheikh ne ko bis boo bàyyee politique ma bàyyi politique. Te doxalin woowu ba léegi nii ci moom. Te gis nga ñi attaqué Cheikh ñëpp ci loo xam ne dama koo fekke, ñu ci bari ku ci nekk Cheikh xam na fa mu jaar ak yow.
Bilaay, waxati ko.
Te ñoom ñëpp nag. Ñoom ñëpp léeg-léeg nga dégg ku naan Cheikh Thioro dama koo guddi, dama koo bëccëgal. Ñoom ñëpp seen bopp la ñuy guddi la ko bëccëgal. Ku ci nekk sa mbooloo ngay dajale, foo toog sa bopp ngay.
Cheikh de ku ko may, Cheikh de ku ko may, Cheikh de ku ko guddi guddi guddilal may na la ker.
Dama laa wax ne la Cheikh, dama laa wax ne la Cheikh, dëgg la, nit ñi président Ousmane Sonko lañ bëgg de, waaye Cheikh Thioro ba muy taxaw digg Touba di xeexal président Ousmane Sonko, di liggéeyal Pastef, boobu Pastef bariwul, bariwul Touba. Lu leer laa wax, ndaxte man responsable laa biir Touba. Yor ay cellule, man nekkoon fa di fa politique ba ni ma fa jógee ñëw États-Unis fii toog, samay cellule ba léegi ñu ngi dox. Lépp lu si am dañ may woo téléphone, dañ may wax programme yi ni muy doxee ba ci biir Pastef boobu. Lu fa xew dañ ma koy wax. Keroog bi sama yaay gaañoo, Cheikh Thioro mii laa woo. Keroog laa ko mujj a dégg d'ailleurs, muy janvier. Keroog bi ma ko woowee, délégation la ñu def, dem si dëj bi, dem si rob bi. Barke alxuraanu karim. Gis nga am na koo xamante ne nii commando Baye mi ngi ko gàddu di daw ak moom, panel bu ne mu yéegal ko fa muy yàq Cheikh Thioro. Ak sama surna tey bi Yàlla bu mu egg. Jàpp nañ ko ci kaso. Jàpp nañ ko kaso.
Xam naa ki dara bañ ko jàppee ba Diop ba Cheikh Thioro di ko dimbale ak Diop Taïf. Bi muy woo Diop Taïf maa ngi toog sama rak.
Man Man damaa fekke, ma taxaw fekke. Ma ànd ci délégation ñaari yoon seen kër.
Tapoter, s'il vous plaît.
Ñu di fa yóbbu seen kër, ñu di fa yóbbu ay teraanga seen kër. Man damaa bokkoon ci délégation boobu. Am na ci boo xam ne mi ngi tombeek bi ñu jàppee gaa yi ci manifestation Mbàkke ba, ñu jàppoon noonu. Koor googu noonu, Cheikh Thioro kullu kër ci ñi jàppoon ba ci sëñ Assane Mbàkke, te ñàkku ko, sëñ Assane ñàkku ko, mais ci sëñ Assane dafaa yóbbu ci guddi boobu sax. Guddi lañ doon dem, man, Biram, Amady Diouf, Mansour Faye ak Fatma Mbodj ñii honorable député. Ñoo doon ànd sax guddi di wër seen kër yi. Buñ demee ba guddi jot, ba mu guddi ñu arrêté, bu subaa ñu jógaat. Buñ nee dañuy waaj a korité, mu des ay 3 jours korité, dañ leen doon wëraat seen kër yi di leen jël soble, pomme de terre ak enveloppe. Ñoom ñëpp ba ci moom doon wax di yàq, di wër di yàq Cheikh Thioro fi mu toll nii. Barkeb alxuraanu karim maa ko fekke. Xam nga maa ko fekkee la tubaab bëgg, te man damaa fekkee, nettali wuñu ma. Damaa fekke te ñooñu ñooy wër di yàqaat Cheikh Thioro Mbacké fi mu toll nii. Te man Cheikh Thioro li mu leen jariñ, man jariñu ma ko. Man leen la ma jariñ de, dañuy waxtaan, daf may conseiller. Su ma naree dugg si dara, dama ciy waxtaan ak moom. Mu wax ma la koy xalaatam, te mu yéene ma nag jàmm. Sequñu ay alal, Séquñu ay dara, séquñu ay ñaanante. Ba may nekk Sénégal di galère sax séquñu ko woon, rawatina bi ma ñëwee fii nga ne ku liggéey am. Waaye nit ñi li ñu war a ba mooy yaakaare nit njëriñ. Nit da nga koy boobu Cheikh Thioro la président Ousmane Sonko jiital Touba, dañ koo war a jàppale di ko xoolee jëmmi président Ousmane Sonko ba muñ ko fay teggi. Waaye bëgg a toog naan ay ku koy woo doo ko jot, doo ko nangam, doo ko lii. Cheikh Thioro dafa nekk koo xam ne si ni yow foo ko toll di ko woo ci ay waxi kasaw kasaw, te bëri na ñoo xam ne si buñ la woowee ay waxi picc rek lan lay wax.
Waxi ñàkk fayda.
Duñ la wax fulla, duñ la wax fayda.
Ak diw maytul diw.
Chaque instant ñu di la
wax ak diw maytul diw, loolu rek lañ lay doyee de.
Ba pare bëgg chaque instant ñu di la woo. Man Cheikh Thioro mii, gis nga Cheikh Thioro mii daf ma koy wax de, daf naan ma yow dama laa respecté. Li tax mu respecté ma lenn kese la, mooy dama koo fattut, dama koo fattut, ndax man xooluma jëmmam ji, président Ousmane Sonko laay xool ci moom, ndax moo ko jiital Touba. Ma kuppi sama bët yi nag di ko gis dëkk bu ne mu dugg fa di liggéeyal Pastef. Dëkk bu ne, dëkk bu ndaw ndawaan bu ñu yaakaar ne nit du fa dugal oto, Pastef dafay dugal oto. Man dem naa Sadio, dem naa Taïf, dem naa fu ne. Ànd ak Pastef. Am na dëkk yoo xam ne boo fa dee cëpp li ngay njëkk a def.
Xaaral, am na photo bu yàgg bu ma yor. Mooy élection yi yi ñu defoon wàllu élection yi ñu defoon élection wàllu yi.
Am na dëkk yoo xam ne boo fa dee cëpp li ngay njëkk a def mooy
Élection yi ñu defoon wàllu ak kii, xaaral, photo bu yàgg sax, xaaral ma teg ko.
Yeewi. Am na dëkk yoo xam ne boo fa dee cëpp li ngay njëkk a def mooy sëlmu, ñaan ndox sëlëm sa kanam.
Mooy président Sonko ñëwee ànd ak wàllu bi, wàllu kii, te boobu tali bi dafa ñuul, tali bi ñoom Cheikh Thioro bi ñu nekkee ci oto bi mook Diop tay photo yi kenn gisu leen ndax lëndëm, ndax poussière.
Kenn du xam looy Barke alxuraanu karim, dama ko gis nga li may wax nii, dama ko assisté, ndax man Pastef damaa nekkoon responsable, nekk yoroon sama téléphone di défendre président Ousmane Sonko, mais liggéeyalu ma fa woon kese, nekk fa doon responsable kese. Ba ci magi Pastef ak lu Pastef woote, man su ma ko yëgee damay dem. Man noonu laa doon liggéey ak Pastef, mais taxaw ne xoggo di xaar ku la woo. Léeg-léeg nga dégg ñoo xam ne dañuy jéem a jox seen bopp importance, naan waa man lu ma nit boolewul du ma ci bokk, nangam nangam. Yow li ngay def nit nga koy defal wala président Ousmane Sonko koy defal wala Pastef nga koy defal?
Moo ma jaaxal.
Man li ma gëm mooy Pastef kenn moomu ko, kenn moomu ko. Ku ci du xas ba bokk am carte membre, ngaa war di liggéey ndax Sénégal, mais waroo liggéey ndax yaakaar na li ngay liggéey Cheikh Thioro moo ciy gagné après. Cheikh Thioro lu mu ciy gagné? Li ñu am am na ko ba pare. Am na député, doon na député, doon na responsable. Fi mu toll nii lan moo ko dese? Ministre. Ministre moo ko dese. Est-ce que soxla na ko? Nañu ubbi xol yi, raxas xol yi. Te képp koo xamante ne ni da ngaa bëgg postam bii, nga jaar ko fa mu war a jaar te bañ koo jaaree ci di yebal ay nit. Ay wax laa lay wax nag. Di yebal ay nit ñi attaqué ka di saagaan ñi defe nangam. Nga yaakaar ne
Cheikh moom kay ma wax la, Cheikh moom attaqué safu ko. Xam nga lu tax man?
Am na loo xam ne nag daa am ñu ne ci ginnaaw.
dama koo gëm. Man dama gëm nit boo defee erreur da ngay assumer say erreur, mais doo ko jël di ko ci dóor keneen. Def nga sa erreur, ñëpp nangu nañ ne def nga erreur, assumer, génnal nga baalu àq, nekk ci sa ruq.
Voilà, wax na la. Adja.
Man nekkuma fi naan diw moo def lii, diw moo def laa, kii dañ ko war a récupérer, kii dañ ko lii. Man aw ma problème, aw ma jot boobu.
Fii kenn lañ fi dul récupérer sax nag. Fii kenn lañ fi dul récupérer sax.
Yëpp la ma ca war a wax, wax naa ko ci, pare naa ci, sama yoon nekkatul ci li ci des. Mais munoo ñëw def fa lu ne weng, bëgg a jàppee nit ñi victime, te dañ laa nax, te dañ laa utiliser. Magum jëmm nga, loo dugg xam nga ko. Boo defee erreur, assumer ne def nga erreur, tu demandes pardon, après on tourne la page. Ku nekk nekk ci la war a nekk.
Ñi ci ay caaxaan lañ
Mais di jël nit ñi di leen dóor ci kaw nit ñi, di jël kii di dóor ci kaw kii, jël kii di dóor, loolu la ñu war a bàyyi.
Ma jox la ay anecdote, ma jox la ay anecdote.
Assumer.
Ma jox la ay anecdote. Gis nga ba muy metti, ba muy metti booba noonu kenn waxul woon Cheikh Thioro. Ma jox la benn. Fouta Tampi mii, Fouta Tampi mii bi ko fi Macky Sall di harcelé ndax président Ousmane Sonko mii ñu yaakaaroon ne day dem tafu ci moom, Cheikh Thioro mii lañ ko dénkoon, moo ko nëbboon Touba. Barke alxuraan, moo ko nëbboon Touba. Mën naa laa wax, Mën naa laa wax kër gi mu ko dencoon.
Fàtte nañ ko de. Loolu fàtte
Mën naa laa wax kër gi Ndeye Khady mii ñuy wax nii, jamono ja nga xam ne si kenn xamul vrai visage am, Cheikh Thioro mii ku baax ku ne boole na ko Ndeye Khady pour muy dimbali Ndeye Khady. Booba waxuñu woon dara. Ngagne Demba Touré mii biñ ko fiy wër, Cheikh Thioro mii moo ko nëbboon.
Xoolal, nañ génn foofu, nañ génn foofu. Xoolal, nañ génn foofu, nañ génn foofu.
Yow dama lay wax rek, dama lay wax rek.
Non, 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 xam naa li may wax, xam naa, mais génnal foofu, génnal
ba muy metti, taxawaay ba mu taxawoon.
Waaw, nañ yooyu jarul wax parce que dañoo war a abroger loi bi.
ñu bàyyi ba tey jii nag ñu bëgg di ko ñu bëgg di ko
Yu bëri yoo yu bëri patriote yi Ko wax ci live yi.
Kenn du abrégé.
May ma ma yeggalee sëñ bi. Dañoo wax, xam nga gars yi dañu assemblée, dañu nekk ci benn liggéey. Donc am na information yoo xam ne patriote yi dañuy éviter di ko wax. Démb dégg naa benn live, am benn femme bu fa yéeg naan waaw man maa doon def lii, maa doon lii. Ma ne leen, ma yéeg ne leen Sénégal la ñu nekk, dañuy demander justice pour nos martyrs. Am na yoo xamante ni patriote yi dañuy éviter di yéeg ci live yi di ko wax parce que gars yi dañuy dagg live yi.
Non, loolu garaawul sax nag.
Nañ éviter yooyu.
Loolu garaawul ndax defu ci ku mu bëggoon a jaay doole la.
Xoolal, nañ may original, may.
Mais dama laa wax ne la.
Après nga ñëwaat, may la original après.
Non, man Sama temps ji, sama pause jeex na sax, ma damay tàggatoo nii.
original ñëwaat. Waaw, baax na, merci.
Waaw, maa
Jaaraama.
Waaw frère, maa lay ziar.
Waaw, yal na Yàlla nangu ziar bi. Na ngi tey.
Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay delloo ziar.
Waaw, maa ngi nuyu kilifa yi nekk ci kaw.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Waaw, di rafetlu waxtaan bi, am na solo. Di wax patriote yi rek. Lenn, ñun ñëpp benn combat lañ am, mooy naka la ñuy fexee ba Sénégal jëm kanam quoi. Kilifa gu du ñaar du ñett, kenn lu mooy Seydina Ousmane. Kon ku ñu Seydina Ousmane joxoñ rek, kenn waru ci am xel ñaar. Bu neexee kenn du xàmmee góor ñi ak jigéen ñi, balaa ñuy xàmmee góor ñi ak jigéen ñi foog mu metti. Ti sëñ Coro mi, wax dëgg Yàlla, ca ba muy metti nag démb, ca xeex ba ba muy metti démb, ña taxawoon moom ca la bokk. Man bokkuma région de Diourbel, maa ngi région de Dakar, waaye falaa ko nawee, falaa ko nawee ba tey jii may wax ak yow. Man xàmmewuma ins wala Paul, man kenn laa xam, mooy Seydina Ousmane. Képp ku ko bëgg, bëgg naa la. Képp ku ko fonk, fonk naa la. Bu ma duggee sa laay sax keroog bi nga xamante ni ci teera meeting bi, xëy na xàmmewoo ma, waaye man xam naa la bu baax. Teera meeting bi gis naa fa sa taxawaay bu baax a baax a baax a baax.
Merci.
Bi gaay yi bëggee dal seen kaw, maa ngi woon seen wet di leen couvrir bu baax.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, ci laa la xàmmewee, ci laa la nawee ci barki Seydina Ousmane nag.
Merci, merci, merci.
Waaw, kon encore une fois li ma bëgg a wax rek.
La rek suñu wareef.
Waaw, li ma bëgg a wax rek mooy tuuma alalu gor la. Nattu alalu jullit la. Ñett ñaar yooyu foog ñu jël ko teg ko suñ kanam. Xam ni fi ñu fekkoon Sénégal ak fi ñu ko bëgg a yóbbu, noo def coow li bëri, oto bu féete ginnaaw kenn du ko corné, oto bi nekk ci kanam rek la ñuy corné. Kon ki nga xamante ni mi ngi ci kanam, ñun ko ah yow kat da nga yor taal bu rëy, da nga nekk ci kanam moo tax, waaye boo nekkoon ci ginnaaw kenn du la ko wax. Kon encore une fois ñun nañu xam lan mooy suñu warugar ak réew mi, mooy jaayante liggéeyal suñuy njaboot. Bu ñu ñëwee fekk fi Sénégal bu jag, ku bëgg ku feebar war a faju faju, ku toll ci njàng njàng, injustice jeex fi. Loolu moom mooy xeexu patriote yi, waaye am na détails ya nga xamante ni war nañ ko ëppale suñu bopp. Bu ñii di gas ñii di suul nag, avancement du mës a am quoi. Ñun ñëpp foog ñu ànd di xàccandoo di dóorandoo. Mooy tax ñu mën a yegg fu sore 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 sore. Waaye tant que ñi ngi am ay xel ñaar, ñii di gas wala ñii di suul rek, ñun ñëpp dañuy tardeel. Seydina Ousmane war nañu yoon wi, nee na képp kuy saaga bokkoo ci moom, kuy wax wax ju ñaaw bokkoo ci ñoom. Kon li nga xamante ni ñun waruñu yor jukkoy lañ seen, ñun jukkoy puso la ñu war a yor. Ñaw rek moo war a nekk suñu affaire. Ti dafa am la nga xamante ni li nga wax sànq ci côté Adama, nit bu juumee mooy def na lu normal. Waaye nag nit bu juumee bu rectifié woo rek mën nañ ko jéggal. Mu nekkaat ci rang bi, ñu continuer doxal quoi.
Mais moom juumam moo bari. Moom juumam.
Waaw.
Moom juumam moo bari. Ba pare day juum ba pare bëgg a rey nit ñi ak làmmiñ bu rëy. Nit boo defee erreur da ngay nangu ne def nga erreur. Fii ñun ñëpp dañuy def ay erreur. Man mii di wax suba mën naa def erreur. Te su ma ko defee dama koy assumer, toog baalu àq, continuer sama yoon.
Dëgg la.
Mais nit da ngay xam li ngay wax. Ay toog naan patriote yi du nitu dara, ay patriote yi gore wu ñoo mënuñu seen nit ak yooyu, dafa yooyu dafa jarul nit di ko wax.
Waaw, dëgg la, am na
benn lañ. Mais li ma mënul comprendre mooy nit bu defee erreur nga bëgg ne danga koy sang, loo koy sangee? Moo def erreur am, na assumer.
Waaw, loolu mooy dëgg.
Man foofu laa nekk de man, parce que man xam nga man mooy sa problème. Man nit ñi fa ñu nekk, man nekkuma fa. Parce que man damaa amul jotu, man awma jotu. Man déjà ku nekk ak sa vision. Man sama vision mooy képp koo xam ne da nga ne yow patriote nga. Commencé ko ci Mampaate, Alhamdulilah Ndiaye, Adama Diop, képp koo xamante ni da nga dugg ci lii Yëfi dëmm la. Mënu leen a def nag seen yëfi dëmm ba pare bëgg di ci tudd président Sonko. Man bu ci tudd toon président Sonko duma ci wax, sama yoon nekku ci. Mais dama ne yéen mënu leen a def li ngeen di def ba pare seen affaire kalaate ngeen ciy tudd président Ousmane Sonko, yoonu président Sonko nekk. Ñun patriote bi, ñun ñoo war a am fula boobu. Am na yoo xam ne bu ñu ko pardonné, dinañ ko pardonné waat, pardonné waat ko. Parce que Ndeye Khady Ndiaye, man li ma xeex, Ndeye Khady Ndiaye xeexu ko. Yow li nga xeex, Ndeye Khady Ndiaye xeexu ko. Ndeye Khady Ndiaye, man 6 heures du matin laa doon génn sama kër dem tribunal pour xam lan la Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye musul défendre président Sonko, propre personnel, intérêt personnel la mën a défendre. Ba mu taxawee ci kanamu juge ba, procès lañ ko géeñ ak jër kër def fa ay xale yu jigéen ñuy jaay seen bopp. Loolu bu ko nangu woon tey, dañ koy noq ci kaso bi. Nanguwu ko. Man damaa mës a taxaw, maa njëkk a taxaw ne Ndeye Khady Ndiaye défendre projet Pastef, boppam lay défendre. Patriote yu bëri di ma saaga fii ci réseau yi. Mafia kacci kacci, ñoom Ousmane Diagne bañ koy defal cagnotte ak ñoom Papito Kara, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Papito nee na ma: "Maman, man li ngay wax nii daf ma jaaxal." Mënoo ko billaahi ñu fekkee nañu dem, Ndeye Khady Ndiaye moo ñuy takk buum ci baat, parce que loolu laa mës a gëm. Kon bu ñu taxawee am ñu taxaw temm rek ne Ndeye Khady Ndiaye moo sauvé projet bi, mais Ndeye Khady Ndiaye du pépp ndox ci projet Pastef.
Dëgg la.
Projet Pastef bu nekkoon barigo, Ndeye Khady Ndiaye du ci pepp ndox. Anas martyr yi joxe seen bakkan tëdd. Da ngeen di gis waajuru martyr yi génn di laaj xaalis wala di génn naan dañoo am lu ñu problème. Ñi nekkoon di ancien détenu politique yi, ñaata lañ leen jox? Du 500 000. Ñi nekk ci diaspora bi doon jël seen alal di ko yónnee Sénégal nag, ñooñu kan moo leen ëpp mérite ci projet bi? Kan moo ëpp mérite waa diaspora? Ñi nga xam ne lu ñu liggéey rek Sénégal lañ ko yónnee pour projet Pastef. Tey benn jigéen taxaw, ñëpp ne moom moo ëpp mérite ci projet bi.
Waaw, loolu.
Musuma nangu ne Ndeye Khady Ndiaye moo ëpp mérite ci projet bi. Sama vision la. Parce que man nii laa mës a doxee. Man toppuma patriote yi. Man toppuma leen franchement. Ñoom ci lañ ne, man nekkuma ci. Man sama yoon laa jël. Président Sonko lay topp. Te lépp loo xamante ni day ñëw ci parti Pastef pour yàq ko, su ma ko yëgee dinaa ci wax. Dawuma ci dara nag. Man dawuma ci dara. Parce que bu dee wax rek fii, kenn dàqul kenn wax. Kenn dàqul kenn wax. Ku ne da ngay wax sa gëm-gëm. Nañu nangu na ku nekk gëm-gëmam. Waaye nit bu defee erreur, nan nangu ne def na erreur. Waaye moom erreur am moo bari. C'est pas la première fois mu def erreur.
Dëgg la, waaw. L'essentiel bi li ma bëgg a wax rek maanaam mooy projet bi, képp ku ci sonn wala lépp loo ci mënti def tamit, jàppal ni sa bopp, jàppal ni sa bopp nga ko defal. Ndax réew mi bu jagee, ñun ñëpp la jagal. Ñun patriotes yi nga xamante ni ñun ñoo tuddee suñu bopp patriote, ñun dafa am la nga xamante ni mooy suñu responsabilité. Ñun waruñu am benn intérêt ba nga xamante ni lu dul na réew mi baax. Lu ci mën a fekk, waaye nag nga sant ko Yàlla, moo xam poste la ak lu mu mën a doon, sant ko Yàlla. Waaye li jiitu moom mooy réew mi ak ki nga xamante ni moom moo yenu projet bi muy Seydina Ousmane. Tant que ñi ci loolu rek, ki jiitu war a jiitu, ki war a topp ci ginnaaw topp ci ginnaaw, ñu jàppante nekk benn, defar réew mi mooy tax ñu yegg fu sore. Waaw, waaye nag Yàlla nee na pexe war ko, Yàlla moo koy màbb. Seydina Ousmane, yaakaar naa ni yàgg, waaw, yaakaar naa ni képp ku koy jéem a fexeel tamit, sa kaw rek lay këpp quoi. Kon encore une fois ñi ngi ñaanal suñu kilifa bu baax muy Seydina Ousmane, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, Yàlla dëgëral ko, Yàlla dooleel ko, Yàlla dooleel ko ci barki xayrul anbiyaa yi.
Amiin yaa rabbi.
Di jégalu bu baax, di wax ni bu yoon jeexul rek nañ dem ci kanam, du jeex. Ñu ngi lay bëggee waat encore une fois, di bëggee kilifa yi nekk ci kër gi yëpp.
Jërëjëf.
Ok, merci beaucoup. Ok, xewal.
Original, ñëwal, ubbi sa micro. Original, ubbi sa micro. Original, ubbi sa micro, yàgg nga fi de, ubbi sa micro s'il te plaît.
Waa, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Yàlla ziar.
Waa, ñu ngi lay ziare, di ziare képp ku nekk ci panel bi, vraiment di rafetlu sa taxawaay.
Delloo ziar, merci.
Di wax ni waaw, man mi wax dëgg fa Yàlla, Touba laa dëkk. Waaye yàgg naa topp Projet bii. Te awma sax carte membre. Ñu may gisee nii. Waaye lépp lu waay def ci di jéem di def ci projet bii. Lu baax bokk naa ci ñi ko doon def.
Macha Allah.
Ci kàddoog lu mën a doon. Waaye man damay jàpp ni rek toujours wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm. Moo ko wax fa mu jóge la cosaanoo. Kon dama jàpp ni tey képp koy waxal lu ñaaw wala nga koy baatal, nga koy waxal loo xamante nii xëy na ay sos kese la ko wax rek ngir sa bànneexu bakkan, parce que man jàpp naa ni man projet bii nii, jàpp naa ni projet bii, man damaa yaakaar ni dañoo topp projet bi ngir Sénégal.
Am ñu ko topp ngir seen propre poche.
Dañ ko topp ngir Sénégal.
Am ñu ko topp ngir seen propre poche, mais
Wa exactement, foofu la bëgg ñëw noonu. Am ñoo xamante ni dañ koo topp.
Seen poche rek la mu leen bàyyi ci projet
Voilà, exactement. Dafa am ñoo xamante ni nag voilà, exactement. Te président Ousmane Sonko dafa am lu mu wax, wax ñu ko, répété ko, répété ko plusieurs fois, ne lii ku ci yaakaar ni, parce que bu mu koy wax ci pénc la ko waxee, plein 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 kii la ko waxee, nga xamante ni dafa ni maanaam projet bi wala nguur gi tey buñ ci jotee, ñi yaakaar ni tey dañ koy téye ngir
lay baa ngi wàcc, tapoté.
Yaa ngi nax sa bopp. Képp ku yaakaar ni buñ ci jotee ci nguur gi dañuy partage de gâteau, yaa ngi nax sa bopp. Qui que ce soit ak ku mën a doon, daf ko répété plusieurs fois. Kon kooku déjà wax nañ nga xamante ni mooy priorité. Mais man dama gis, dama dégg des fois ci patriotes yi ñuy wax ay kàddu yoo xamante ni man maanaam ay sos ci moom, parce que man ba ma ko xamee ba léegi, mais maanaam ni mu mel dafa taxaw dëggal boppam. Avant tout ba muy métti ca digg coow la taxaw dëggal boppam. Te tey ba léegi nii vidéo yaa ngi fi. Kon tey bu ñu taxawee di ko baatal wala ñu koy ci ay kàddu yu ñaaw.
Sëñ bi, nañ gàttal.
Ñoom la rek.
Nañ gàttal, s'il vous plaît, nañ gàttal.
Mais ñi nga xamante sama classe gi nga xamante ne xam waaw, sama classe gi nga xamante ni projet bi yàgg nañ koo topp, xam kenn ku nekk li nga ci jëf, li nga ci def, fi nga ci toll, ñun xam nañ te xam nañ fi ñu taxawee aussi. Cheikh Thioro Mbacké, man bu ma ko félicité wul, bu ma ko maanaam tatagalul, man du ma ko wax dara lu ñaaw. Parce que tamit nag li ñuy wax lépp nag, gisagu kenn ku génn vidéo wala ay kàddu yoo xam ne ci gémmiñu Cheikh Thioro Mbacké la nekk.
Doo ko xam de ci àdduna, kenn du ko gis.
Kon nag
kenn du ko gis. Kii xoolal, kii ñoom dañuy wax ndeysaan lu Parfois nit day ñëw naan ko Mbàkke diw li mu ne ko ah bon, xamul sax li xew moom.
duñ ko gis.
Kii ñoom nit ñi liñ tal moom talu ko de.
Non, gis nga soxna si, doomu aadama, gis nga doomu aadama. Doomu aadama boo xamante ni li muy wax newut ci moom, boo ko gisee rek da nga koy xam. Cheikh Thioro, d'accord, ndaw la de, mais ndaw lu am fula la comme ni nga ko waxee.
Xale bu am fulla la.
Parce que dafa taxaw.
Département gis nga, département bi ñu jiite mooy département de Mbacké.
Wax Waxati ko.
Kay ma wax la. Président Sonko wax na ko, ñëw na ba Taïf, suñu kër, ñun suñu kër Taïf, taxaw daan ne Diop Taïf, département bii ngeen ne mooy département bi gën a métti ci département yi. Amoon na fi ay temps, ah ñun on a subi de. Département de Mbacké li ñu daj.
Scandale yëpp fi la ñu fekk.
Département de Mbacké
li ñu fekk. Fi la ñu fekk.
Cheikh Thioro mii, billahi, bakkanam mi ngi woon ci xottu nen.
li ñu daj Waaw.
Jour ba ñuy dem pour taali këram di fa yóbbu essence. Di ñuy rawale
Soxna si, man kay lu ma teewe la, man nekkul ne. Waaw.
Non, parfois man su ma gisee patriote yi di wax yéen di wax da nga leen di ree, ay ree. Am na ñoo xam ne man ay ree lañ laa leen jàppee ci TikTok bi, ay ree. Parce que dañuy fàtte
Maanaam en général nag gis nga soxna si, la majeure partie.
Xaw ma dañuy def maa tey. Parce que am na loo xam nit mënu koo
Non, dafa am la majeure partie, soxna si, mooy patriote dernière heure yi. Patriote dernière heure yi en général ñoo am comportement bi.
Man exemple kenn. El Malick Ndiaye. Damaa xam li mu daj ci parti bi. Kooku tey buñ ma waxee dafay war président Sonko, ku taxaw wax ko, ma taxaw ñu la da ngay fen. Parce que dama xam kooku fi mu teg président Ousmane Sonko.
Abass Fall bi nga xamante ni loo wax mu ne sama kilifa. Ousmane Abass, loo wax mu ne sama kilifa. Ni muy yëkkatee Ousmane Sonko, da ngay booy wax ak ñoom, da ngay gis cër bi ñu jox président Ousmane. Est-ce que xam nga ne Abass Fall buy nuyu président Sonko, ñaari loxo la ko nuyu, te Abass moom ak président Ousmane Sonko, te du def dara lu président Sonko yëgul. Tey kooku nga bëgg a taxaw ne dafa contre président Ousmane Sonko. Amadou Ba mi ñu ne dafa dem coalition Diomaye président, bu demoon coalition Diomaye président, président Sonko di nga dugal ci première instance yi ñu mujjee def. Moo tax am na ñoo xam ne man dama ne ay ennemis Pastef lañ, duñu ay patriote.
Non, c'est que soxna si, soxna si.
Ousmane Sonko moo leen wóolu, dénk leen. Yow heure boo xëyee ci ñooñu ngay nekk. Dafa am loo xam ne xel jëriñu lu dul xalaat.
Mais
Nit da ngay nite.
Dara dara, xam nga dañoo jiital intérêt personnel rek. Ñu ci
bari yaa fi ne, yaa fi ne, bu la jaral ngay wax loo xam ne ngay wax xamoo ci dara, ay fen rek ngay def. Demal.
Billahi wallahi, man mi di wax ak yow nii, xawma Cheikh Thioro de, musuma koo teg bët ak ñam Abbas Fall, kenn ku ci nekk sa tur rek laay dégg, mais am mën na maa taxaw seede ci ñoom parce que damaa fekki démb, damaa fekki démb. Te dama pour mu leer, dama laa bëgg a wax ni mooy patriotu dernière heure yi ñoo fi nekk fi mu toll nii, maanaam amee nit ñi bëgg ñoo rey ak coow di wax di sos.
Cheikh Thioro mii ma tax moom sax xam naa ni buñ ko envoyé live bi ne ko Mama Africa taf la na ay ree la koy jàpp.
te ñu ci bari
Man Cheikh Thioro, ñi nga xam ne dama leen jege, du ma leen taf, du ma wax sax ci ñoom. Cheikh Thioro mii, c'est la première fois te sama lépp la. Yaa ngi dégg Abbas, ay ñoom Ngañ Demba, ay ñoom sama rakk Diop Taïf, mas ngeen duma ko taf, ñooñu duma leen taf. Ay ñoom Khady Diène Gaye, ay ñoom Amadou Ba, secrétaire d'État de la culture, ah, ay ñoom Bassirou Kébé. En fait nit am na ñoo xam ne boo leen jegee bu leen taf, bul wax sax ci ñoom, parce que dañ ñaan li nga ko jege la. Mais barke Ahmadou borom jaam yi, su ma naree taal sama laay bi di wax nit lu ko neex wala may raayal nit gannaawam, barke yonent ba xam ne man santuma Jóob. Kon man ma xam ne lu surtout président Mamadou Dia yëpp maa ci gën a torox ci àdduna.
Man mi def.
Man su may wax nit démb ba ma tafee ba may wax ci administrateur bi, administrateur bi dama ne ko na nekk nit tamu changé. Yàgg naa am ay le 8 laa am ay audio, le 8 lañ ma tegal ay audio administrateur bi muy saagalu président Ousmane Sonko, di saagalu Abbas Fall, Khady Diène Gaye. Le 8 ba tey laa la wax de, maa ngi ay audio sama téléphone, waxuma ci, dama ne dafa juum. Mais biñ ma envoyé waatee ay audio, gémmañam mu naan imam bi gis seetaan naa la bi ngay wax ci moom, li nga wax ci moom lépp moom la. Yow sa kilifa gi la fal, président Ousmane Sonko mi la fal, foo tourné naan moom ngay sagoo, mooy sa kilifa, loo doon moo la ko def. Poste ak daraja jaral la nga dem di ko fay, ñu koy saagalu ay imam, di ko saagalu ci ay télé, te imam boobu ñëpp xam nañ ne yow lay àndal, muy taxaw di saaga sa kilifa président Ousmane Sonko. Nit ñi naan waaw, bàyyi, bul wax ci moom, bàyyi ko. Lu tax ma koy bàyyi? Lan moo tax ma koy bàyyi? Moom mooy dafa moom nit ñi ba nit ñi di ko bàyyi muy saagalu président Ousmane Sonko. Ñun amu, man nee naa leen awma problème personnel ak kenn, muy patriote, muy ministre, muy DG, man je m'en fous ki kenn ku lay def, defal lu la neex. Mais boo laalee président Ousmane Sonko, mu leer ma ne lii dëgg la, ay preuve laa ci am, maa ak yow jeex na, guerre la. Man maa ko déclaré guerre à partir de depuis vendredi ba passé laa ko déclaré guerre ba tey. Heure ma xëyee dama koy sampal live. Man gëj naa live de, moom moo ma dugalaat ci live parce que damaa bëgg patriote yi xam li muy def ci suuf, saaga yi muy saaga le président Ousmane Sonko. Gis nga, nit da ngay nite.
Billaahi, te nag gis nga nag bari na ci ay morom de Seydina Ousmane Sonko ci
suñu diggante ak moom gore rek moo ñu war, gore, gore, gore rek moo ñu war suñu diggante président Sonko. Yow PCA bi nga nekk, ñu la dàq jàng fi nekk am te ñu def leen PCA, ñu bàyyi leen, defuñu leen PCA. Waa diaspora bi lu ñu liggéey parti Pastef lañ ko jox, falu ñu leen martyr yi joxe seen bakkan, seeni waajur génn ñu di yuuxu. Ensuite dinu yaa ngi nii, yow ñu def la PCA kay taxaw naa li ma am ci Pastef laa ko def, naan Ndeye Khady Ndiaye damaa bëgg nga détruire ma Abbas. Ñoo xamal président Sonko ci lu ñaaw, teg ko ci taal, tax leen génne audio yooyu yéen? Audio administrateur bi, lu tax nanguwu leen koo génnee? Da ngeen a mën a génne bay génne, génne leen audio administrateur bi biy wax ak Mollah naan ko Insulté ci doomu Ndey Xadi Njaay yi. Ah, ñun dañuy bañ a wax rek de, dañuy bañ a wax bu président Sonko jéppi ñu. Te lii ma leen di wax, preuve yëpp Ousmane Sonko yor na ko. Lii may wax nii, preuve yëpp Ousmane Sonko yor na ko.
Loolu lañ umpule nag, loolu lañ umpule.
Loolu nag ngeen umpule.
Loolu lañ umpule nag.
Da ngeen doog a jot ci ay audio, waaye audio yi waral Mabor mi, audio yi waral li lépp génn, Ousmane Sonko yor na ko.
Loolu lañ umpule. Seydina Ousmane Sonko.
Looloo tax ma génn di wax.
Moo leen ko njëkk a yor bu yàgg, moo leen gën a xam li xew ci réew
Parce que ñii ma fi tudd ñëpp, du ma leen woo téléphone, du ma déggante ñoom, xaw ma seen buntu bureau.
Moo leen gën a xam li xew ci réew
Cheikh Thioro mii ma bokkal benn département, mook sama frère, foo gis sama frère gis ko ci wet bi, du ma ko woo, xaw ma buntu assemblée nu mu féete. Te pourtant moom mii tey génn di xas Cheikh Thioro, daaw maa woo Cheikh Thioro, Cheikh Thioro jox ko xaru tabaski. Est-ce que tamit duñu bàyyi? Est-ce que tamit duñu bàyyi waxante lu ñaaw li te ñu ànd ndax projet Pastef, te ànd xeex ki nga xamante ni moo ne ci parti bi di saagul Ousmane Sonko? Kooku moo jaral xeexal. Man du moom Ndeye Khady Ndiaye, pare naa ci ay mbiram parce que damaa mës a taxaw ne duulkat la, fenkat la. Pare naa ci kooku, man maa ngi ci administrateur bi. Heure bu ma taalee sama live ci moom laay wax ba keroog muy bàyyi ci lim ne. Ndax damaa dégg dernière information, réunion bañ doon def Maroc, ma nga woon ci digg ba toog.
Kooku moom posé.
Looloo tax ma nekkaat ci moom. Man bàyyi woon naa ko bu yàgg, waaye tant que bàyyiwul du ma bàyyi.
Ah bon.
Man nag kenn fayu ma may wax, kenn amul. Man Mama Africa, benn nit a amoon moo ma mës a woo téléphone.
En tout cas daal man de.
Waa Diop.
Fenal Abass Fall.
Man de fi may daaneel.
Ubbi ay vidéo monté ko ak ay photo, daal di ma koy envoyé ne ma damaa bëgg nga laay fal ma ci Abass Fall, waxal lii ak lii, ma jox la 200 000.
Salaamaaleykum Diop. Waa Diop.
Ma saaga ndayam, taal live keroog. Ba may taal live bi, ñoom mun naa ngi woon ci sama live, dama leen a wàccee, ñoom mun naa wàccee waa Kapsi yi, wàccee ñëpp, képp ku ànd ak Abass dama la wàccee keroog ci live bi, wax la ma war a wax parce que bëgguma leen cee dugal.
Waa Diop.
Parce que man lañ woo.
Waa Diop jël ma waay Diop, waaye daa am fu ma bëgg a dem, waaye Diop jël ma.
Waa ñëwal, waxal ba pare, waxal, waxal, waxal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Man balaa may wax dara damay laaj ci agum Cheikh Thioro mii nga taf nii, lu mu def, loolu laa bëgg a laaj ci agum ba pare.
Xanaa jàmm ak salaam rek, Mbacke Balla Aïssa.
Ah, jàmm ak salaam rek la def.
Ah, kii ci jàmm lay dox ak salaam, doxul ci dara ñàkk.
Voilà, bu loolu passé, dama yaakaaroon ne benn Diop baaxut nag, mais sa Diop mii nag baax na, comme Diop mii moom day Diop moom Ousmane Sonko rek. Diop baax na.
Benn Njaay baaxul, commencé ci assemblée bi ci
Non, pour man Diop baaxul, non, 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 Diop.
Benn Njaay baaxul, commencé ko ci assemblée bi ci suuf, benn Njaay baaxul ci Sénégal, continuer.
Wa
El Malick Ndiaye mi ñu jàpp biir màggalu Touba, muy jël ceeb di dugal ci poosam, yow yaa taxaw fii di wax. Yow yaa taxaw fii di wax.
Non non Non, wuy ma, mais taxawal, El Malick deful loolu, El Malick deful loolu. Yow yaa ngi yàq der, da non, da ngay yàq der. Man gisee man nag dama laa naw, dama laa naw ba pare bëgg la, mais instant yii nii yaa ngi yàq der, boo yàq der ma wàcc laa
Vidéo yi wala vidéo yi, vidéo yi, vidéo yi dinaa la ko envoyé.
Waaw.
El Malick moo ñëw kër Serigne Touba, fekk fa Cheikh Thioro, ñoom Diop Taïf, ñoom Bassirou Kébé, ñuy añ, ñu bett ko, mu tibb ceeb bi dugal ko ci poche am. Laaj ne ko El Malick La Mama Africa di waxal dëgg wala du dëgg?
ko envoyé.
Laaj ko El Malick Ndiaye rek.
Man li nga wax.
Laaj ko El Malick Ndiaye, ne ko li la Mama Africa di waxal dëgg la wala du dëgg?
Dina woo Cheikh Bara Ndiaye ba laaj ko, parce que El Malick deful loolu. Cheikh Bara Ndiaye, bu fekkee El Malick moo ko def, dina wane Cheikh Bara Ndiaye dina ko wax El Malick ko def.
Oui ma non, Cheikh Bara moom bu ko ci boole, Cheikh Bara sama ennemi la, bu ko ci boole, dimbale ma rek, dimbale ma rek.
Non, man Cheikh Bara sama, Cheikh Bara xam nga sama gaay la, sama sëriñ la, sama mag la.
Yow Bara moom xam nga loo boo ko waxee la lay wax, Mama Africa moom lépp moom la wax.
Waaw, mais
jàppal ne moom moom la.
Waaw.
Yow moom xam naa défendre El Malick moo la fi indi ak Cheikh Bara, ñooñu mënoo fexe.
Li may wax mooy soxna si man yow man dama laa bëgg sax te mosuma laa gis, barki Serigne Touba Mbacke, billahi ak samay bakkanu doom, man dama laa bëgg sax te gisuma la, barki alxuraanu karim. C'est que tiitoon naa nag bi nga tafee Cheikh Thioro Mbacke, parce que da di sama sëriñ.
Kii sama xarit.
Te mu bëggale ma Ousmane Sonko, mu bëggale ko Sonko. Non, kon wuyu ma, ma ne la kon bëgg naa la bés ni ki tey, barki Serigne Touba Mbacke, te dootuma la wàcc mukk ci àdduna. Bëgg naa la bés ni ki tey, yàlla la yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla la yàlla làq fa yàq àggut ci daraja Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaw, mais sànq nii maa ngi déglu bu baax a baax a baax a baax li tax li nga wax ni nga ne patriote yi nga xamante ne ñoom ñooy dernier moment ñu egg si, ñoom ñoo bugg a yàq affaire bi. Mais gis nga lii, képp ku bugg a yàq suñu projet bi, yow yaay yàqu, mais suñu projet bi mënoo koo yàq. Gis nga lii, lu yàlla defar la ba pare. Lii lu yàlla defar la ba pare, ku yebu nga toog.
Dil dépassé dil Ousmane xeex ba dil waratu fee am. Jomaay lànk ne day teg ay dil, day jëli mbalit mi. Kooku mooy problème bi. Léegi nag ka ca bokk ak ka ci bokkul, dil fu mu am il faut que ay nit bokk ci, mais ci biir nit yi da ngay xool ñi nga xam ne Mën nañ nekk recyclage ak mënuñu nekk recyclage. Ci biir politique bi, dañuy xool ñi ñu mën a boole ci Pastef ak ñi ñu mënta boole ci Pastef, ñi mën bokk ci état bi ak ñi mën bokk ci état bi. Moo tax buñ falee koo xam ne yéen bëggu leen ko, ñun ñëpp ñu waangandoo.
Waaw.
Il faut ngeen xam xeex nan la def la différence des choses.
Waaw, léegi waaw kay, boobu leer na, boobu leer na. C'est-à-dire maanaam li ma doon wax sànq rek, tey am na lu leer
Bëgguma live bi ngeen di sikkal, bëgguma live bi ngeen ñi sikkal ñi nga xam ne dañoo mer di wax seen mer. Muy laa guerrière rek, muy keneen ak keneen. Bëggum bu ngeen tuddee tur rek da ngeen di gën a jaxase affaire bi.
Waa léegi père, taxal tax moo wax la li tax mu wax la loolu. C'est-à-dire ñi ci bari, li tax ma indi sama sëriñ boobu, maanaam dafa am ñoo xamante ne nii liñ mënta comprendre mooy maanaam ku sell ki nga xam ne ñun ñëpp moom lañ yaakaar, maanaam yow nga dem toog koo xamante ni ab noonam la, muy wax yenn kàddu yi nga koy déglu te ñafoon ndeyam, maanaam loolu mooy problème bi quoi.
Léegi kaay ma wax la, Pape, Pape moo la bi gën a dee, Pape.
Loolu lañ mere quoi.
Pape, wuy ma, Pape. Pape.
Waaw.
Pexe yi ñoo ko nas, ñu ngi biir Pastef toog.
Waaw.
C'est que pour bañ a wiire kërën kërën wax pexe yi.
Waaw.
Ñi ko nas ñu ngi biir Pastef toog.
Depuis tout à l'heure maa ngi ci suuf di déglu. Dafa am lu ma xaw a bëgg ñëw tuuti ngeen, bu fekkee mën ngeen ma ko may. Sinon ma noppi ba ñëpp wax ba pare.
Ok Saloum, ñëwal.
Parce que man moom sama xel laa yor di xalaat, kenn du ma xalaatal. Dama fay dégg ay wax yu bari yoo xam ne ku ci nekk d'accord naa la li nga wax, ku ci nekk d'accord naa la li nga wax. Bu ñu jël waxu kenn yóbbu ko ci poubelle ba, déedéet. Bu ñu jël waxu kenn yóbbu ko ci poubelle ba. Am na koo xam ne il est au centre, am na lu mu xam, muy Jiji, mi ngi fi toog, yéen a ngi koy poser ay questions, il essaye de vous répondre comme moom ni mu ko jàppee ak ni nga xam ne moom la ko defee. Bu fekkee ne dañoo bëgg a jël ay réponses am ak li nga xam ne moom la ci dund, ñu jël ko mettre ko en exergue wala ñu mettre ko en question, day xaw a indi jiixi jaaxa. Faralu ma Jiji de, déedéet. Faralu ma Adama Diop de, déedéet. Faralu ma Mame Pathé, faralu ma ci kenn. Man damay wax sama akulaay taala. Instant bi tolli mënaguma tirer conclusion. Man Saloum, man mënaguma tirer conclusion. Xam nga tax mënaguma tirer conclusion? Dafa am benn Jiji, benn wax ju mu wax moo ma delloowaat ginnaaw. Ma ne kat carrément naa def rétrospection, ma taxaw xaar tuuti, parce que dafa am benn wax ju war a leer te leeragul. Ndeye Khady génn na éclaircir, wax na li mu war na wax yépp, teg na ko ci taabal bi. Audio yi nga xam ne enregistré naa ko ci Mame Pathé, mu wax lu garaaw loo xam ne mburgu ma ko teg ci toit bi, parce que boobaa day ñaaw, tapale la ñu teg ko foofu. Parce que loolu yëpp lu tax mu indi ko mooy dafa doon ragg benn waay. Waa ji mu doon ragg mooy benn yambar mu ñàkk fayda moo xam ne daa am soxna ba pare, moom moo mujj takk sër bi, muy Ibrahima. Ndax coow li yëpp moo ko indi. Enregistrement bu géntoon, du ngeen dégg Ndeye Khady Ndiaye, du ngeen dégg Mame Pathé, du ngeen dégg Adama Diop. Nay leer. Kon kooku ba tey maa ngi leen di dégg, yéen a ngi wax, mais da ngeen ko écarté carrément ci coow li. Te je veux pas que kooku ñu écarté ko. Non, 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 moom mooy le centre affaire bi. Ndeye Khady Ndiaye, bien vrai que ne benn ni ko sax benn patronne boo xam ne la patronat laa koy tuddee, moo nekk au centre de tout, mais dafa am kenn koo xam ne daf ko jël utiliser ko comme central problème, mooy que carrément mooy jëkkër ji moo def benn affaire ba pare, wëlbati ko, affaire bi claté, mu bëgg koo setal ba mu set, am ñu mu jël door leen ci kaw patriotes yi, diviser pour mieux régner, diviser pour mieux régner. Kon bu ñu juum, audio yi 36 audio génn na, am na ñu ci dégg, am na yoo xam ne jaaxal nañu, mais dafa am kenn koo xam ne il faut que mu am génn lu mu leeral ba pare. Ñun patriotes yi, balaa ñu tirer conclusion wala balaa ñu koo xalab, nañ ko xaar moom mu génn am lu mu leeral. Jiji dégg naa mu ne non, non, nañ xaaragum, parce que instant bi toll nii du jàkk patriotes yi ñoo neexut a jàkkaar lool. Munoo jàkkaarloog Saloum parce que dafa dëgër bopp, bëgg a dugal ci boppam bi li nga bëgg moom mu dégg ko, loolu munul nekk. Sénégal waxi noppi, la guerrière waxi noppi, Mbène waxi noppi. Kon Adama Diop, buñ fexee ba ubbil ko front, ñun bien vrai que duñ ko setalagum, man setalaguma ko, mais buñ ko ubbilee front dinañ ko jaxase te luñ bëggoon a xam duñ ko xam. Il faut qu'on soit réfléchi quoi, nañuy réfléchir. Kan la war a jàkkaarlool? Kuy source problème bi? Ndeye Khady Ndiaye, nga xam ne moom tey instant mi ngi bëgg a montrer benn importance boo xam ne ñu ngi ko koy jox te yëguñu ko. Importance bi ñu ko koy jox mooy dafa jàpp ne que carrément mooy élément clé wu ki nga xam ne moom moo nekk parti Pastef. Te li ma ci neex ba neex ci mooy ki nga xam ne moom la ñuy wutal complot wala moom mi nga xam ne moom la ñu bëgg a salir son image, muy Ousmane Sonko, laalewu ci, Taxewu ci ba ñuy defoon seen transaction, Ousmane yëgul tin parti Pastef ke yoonu kenn nekku ci. Kon problème de personne la ak problème de xaalis ak problème de koo xam ne ma nga laqatu ca ginnaaw, nekk benn ngandi maami ponkal, du ma tudd turam, moo nekk ca ginnaaw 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 ginnaaw, bëgg a salir Ousmane pour am lu mu bëgg ci kanam. Nay leer, na leer quoi. Kooku noonu du ma tudd turam parce que du ma indi benn problème sama bopp. Soyez intelligent. Man dinaa teg samay dil, teg sama lépp, te man du ma ci feeñ. Bu ñëpp ne kur ñu ne ñee la, man ma toog fi ma toog, te man maa nekk li nga xam ne maa nekk ci ginnaaw. Kooku jarul ñu ko tudd, yéen ma gën a xam kan la. Kon tey man, pour ma conclure, Adama Diop est fautif. Pour ma conclure, leen laay xaar Adama Diop génn teg lii dëgg ci taawul bi lépp. Ndeye Khady Ndiaye lii, man lii, Ndeye Khady Ndiaye bi mu waxee lii, lii laa ko tontu, Ndeye Khady Ndiaye nangam, man nangam, yëpp ñu teg ko ci taal bi pour mu jeex takk-takk, pour patriote yëpp mën a xam nag fan la ñuy tranché. Dañuy continuer wax ki nga xam ne mooy Adama dëgg ba pare wëlbatiku xëcc ko seen biir mu dellusiwaat, parce que ñaari nit ak ñetti nit lu mu tuuti tuuti indil nañu ko ci projet bi. Ndeye Khady Ndiaye indi lu ñu benn nit ci projet bi, parce que projet bi intéressé wu ko, poosu boppam moo ko ñor ak nu muy def ba enrichir, tappale, jaay ay produit. Bu amee problème def cagnotte, ñu jox ko ay millions, mu dem toog waa du xam. Adama Diop pendant ce temps amu ci ay millions, mi ngi ci am ay tuuti xaalis, mais mi ngi lijjanti boppam pour liggéey liggéeyam, pour massifier, pour gën a jël Ousmane Sonko teg ko ci kanam. Nañu nekk ay nit, ay magum jëmm fi nekk fii, ñi fi nekk yëpp am nañ ay doom, kon nañuy xalaat. Mais dama newaat encore fi may tëjee, setaluma Mame Pathé, setaluma Alhamdu, setaluma Adama Diop, mais pour ma xam lii dëgg, xaaruma ko ci Ndeye Khady Ndiaye, xaaruma ko ci Mame Pathé, xaaruma ko ci Alhamdu, ci Adama Diop laa koy xaar, parce que moo ma ëppal importance. Te wax bu feebaree, nopp yi koy déglu dañoo war a wér. Nopp yi feebar, bopp bu feebar, nopp yi wér moo fa war a sax. Bu fekkee comprendre ngeen ma.
Mais Saloum.
Bu fekkee comprendre ngeen ma, xaw ma nag bu fekkee comprendre ngeen ma ou pas.
Saloum, man comprendre naa la, mais di nga nangu ne tamit Adama Diop dafa xaw a limité.
Dafa xaw a.
Limité, daa am fu mu yem ci affaire bi.
Non, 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 yemu ci fenn. Yemu ci fenn.
Jusqu'à preuve du contraire kon.
Non, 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 bu fekkee ne transaction xaalis yu bari yeeg yu ngand ngand yi, yooyu mën naa wax ne que Xew taale parce que yëgul loolu.
Non, non, waxuma foofu de. Mooy li nga wax.
Mais bu fekkee ne ay yenn wax waxaan yi nga xam ne aada kii nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye mu ngi ko dox nag, ah, di jéem a dugal ci boo xam ne ko Ousmane Sonko du ko baax nangam sangam, mu koy weddi, ñun foofu la ñuy waxee, mais xaalis bi ça ne nous intéresse pas.
Non, xam nga fa laa wax. Mooy li nga ne ndeyu mbilli gi yëpp punkal bi te duñ tudd turam. Man li ma mën a wax ci Adama Diop mooy man xam naa ne loolu bu ko xamoon du ci dugg. Moo tax may la Adama Diop lu mu mënti wax, elle est limitée, daa am fu mu yem. Mooy la ci wax sànq naan la complot la ci dañ moom, daa am fu mu yem moom. Moom dañ ko teg rek comploté, mooy lu Adji Sarr doon comploté ci biir kër.
Man samay wax laa wax, waxuma la yow li nga bëgg a gëm de, yow ak li nga ma bëgg a gëm loo. Man li ma wax, li ma gëm laa wax. Man dama ne Adama Diop fi ñu ko njëkk a joué mauvais tour mooy que jëm na ci procès, xel mi jaxasoo na, ñu jaar ci ginnaawam ci diggante boobu noonu, ñu am luñ ci tëgg pour jëm ko ci pëtëxal, woo ko, enregistré ko wala jéem ko dugal ci benn affaire pour mu gën a jaxasoo, pour bu nekkee ci biir ñoom ñu nekk ci biti kon li ñuy wax ba pare jël Adama Diop teg ko comme genre benn affaire boo xam ne patriote yi après ci moom la ñuy dal. Li may wax xam naa ko bu baax a baax, yéen a ma déggul, mais man li may wax dama ko maîtriser. Boobu ba tey maa ngi toog waxuma de, mais li ngeen xam yëpp xam naa ko. Billahi wallahi tallahi, avant man maa fi njëkk a génn bi ma gisee Adama Diop def li nga xam ne moom moo nekk kiyam nu mu tudd sax def live am boobu, man maa fi njëkk a génn na Adama Diop bu ma ne yow dégg naa la nga ne da ngay def conférence de presse, bul wax sista. Billahi wallahi, maa ko fi njëkk a def, maa njëkk a taxaw sama live ne ko Adama Diop bul wax, bul def conférence de presse, bul ŋaan parce que jotul. Boo waxee dugal sa bopp, bàyyi affaire mu déroulé, patriote yi def li ñu war a def. Mais dafa dëgër bopp. Bien vrai que ne am na benn sortie bu mu def boo xam ne baaxul, am na benn sortie bu mu def boo xam ne baaxul, parce que njëkk naa gën a tag ragg Ndeye Khady Ndiaye, jël waa Pastef, am ñoo xam ne xalab na leen. Foofu laa commencé dutewu, foofu laa commencé dutewu ne kii nii non, na def attention, parce que bu deful attention moom dina nekk ci problème bi tamit. Lii xa day dal Khady Ndiaye dina ko dal.
Saloum.
Oui.
Foofu leeralal naa la ko de.
Bien sûr.
Génn boobu leeralal naa la ko, génn bi leeralal naa la ko, conférence de presse bi wax naa la ko aussi. Conférence de presse bi man maa ko def, nga génn, mais wax ji fii ngay yem. Ñoom dañoo génn sexal nit ñi am fuñ taxaw, yow génnal nga sexal nit ñi am fuñ taxaw, mais quant à patriote yi baalu leen.
Wala di yéeg fépp di leen expliquer. Adama Diop bëggoon na ko, mais man maa ko ne fu ma la gis nga yéeg ma génnee ci sama loxo. Taxawal rek ñu xeex. Mais xeex dafa am nu ñu war a def ak nu ñu war a def, nu ñu war a def. Loolu wax naa leen ko, nee naa leen Adama Diop dafa limité ci mbir mi ni Ndeye Khady Ndiaye limité ci li Adji Sarr daan def. Adama Diop da cee limité. Am na lu mu mën a leeral, am na lu mu mënta leeral. Am na foo xam ne Ndeye Khady buggul Adama Diop am fa accès.
Ça va gonfler et après on coupera.
Pour ma tëj, xam nga la laa, xam nga fan la laa bëgg a wax kàppe foofu mu dégg moo bu baax a baax a baax. Moment bi mu génnee wax defoon li nga xam ne moom moo nekk live am boobu noonu, nekk carrément ne Ndeye Khady Ndiaye magam moo ko def nangam, moo ko defal nangam, moo ko te defal invitation, yéen waa Pastef dinaa génn wax ay bal. Foofu laa ne ko bul wax. Xam nga tax ma dama ne ko bul wax? Bu même bu fekkee ne xam na ci dara, Ndeye Khady Ndiaye moo ko bëgg a gëmloo loolu. Il se peut que nag des fois, xam nga, bu may wax ñu bari des fois duñ déglu parce que ma personne la ñuy xool, te sans ma personne m'importe peu, importe peu. Li may wax moo ëpp solo parce que foofu man maa ngi dute ne lii mënul nekk lu dul regroupement familial. Nit mënoo ko envoyé invitation noonu wala tey sam te ni xanaa nga yor F+6. Loolu xam naa ko bu baax a baax a baax, mais invitation famille lumb ay caaxaan la. Foofu laa dutee nag, ma ne kat xaaral Adama, pourquoi mu war a def erreur bi ba pare nag bëgg a dal ci kaw li nga xam ne moom moo nekk dirigeant Pastef yi? Loolu da koy conduire à ci benn erreur boo xam ne patriote yi après dañuy xëy dal ci kawam, ndax problème bi bu amee fu mu yegg rek, bu boobaa dañ nekk carrément moom complice la, parce que tey instant mu ngi génnoon di xalab waa Pastef. Kon nañu delloosiwaat suñu xel bu baax a baax. Man nag li may wax laa wax, man li may wax, li ma gëm ak li ma jàpp ak instant bi li may xaar man mooy que carrément ne Adama Diop génn jël lépp teg ko ci kaw taal, fas yéene jàkkaarloog Ndeye Khady Ndiaye, teg lépp ci taawal bi. Bu loolu yëpp daanoo bañ xam ne que carrément patriote yi muus, parce que patriote yi dofuñ, buñ xamee ne dëgg bi fii la féetee, après nag moom nag bu wëlbatikoo mën a ñëw ci patriote ne leen maa ngi leen di jégalu parce que dugg naa ci loo xam ne miinu ma ko woon wala wëndeel nañ ma ci nii laa ci meloon, mais dëgg ji na ko wax mu jeex. Maa ngi tuub bu baax a baax di leen jégalu.
Yee gars yi, siyaar naa leen bu baax a baax. Waaye yéen ñëpp ci live bi, maa ngi leen di siyaar, di leen bëggee, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen ñëpp, kenn ku ci nekk fa nga nekk, maa ngi la fay fekk ne la jàpp suñu juróomi baaraam yi ñu bokk, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp. Man nag damay ñëw ci ñaari mbir yu gàtt rek. Ñaari mbir yi, benn bi ci côté Guigui la, benn bi ci côté Adama. Guigui, man de jaag dama lay wax ne man maa ngi lay jaajëfal, di fëddale sama kóllëre ci yow. Li tax tey même tey soldaar sax buy dem guerre, da ngay gis day am ay capitaine, dafay am ay colonel. Tey Guigui, xeex bi dëgg la, ñun gars yi mën nañ ko réussir de sans yow, mën nañ ko réussir sans Guigui, mais pour loolu am, ah, dina xaw a cóol. Sa taxawaay ci xeex bi dafa am solo trop trop, Guigui, dafa am solo trop trop, parce que tey fii nii bëri na tey ñi nga xamante ni fi nga toll toll nañ fa, mais tey ñoom ñëpp ñu ci bëri ngelaw li moo leen fi bàyyi. Ngelaw bu leen fi ngelaw li fekk yóbbaale leen. Mais tey Guigui, lu waay mën a wax ci àddina, mën nañoo wax sa détermination ci Sénégal, mën nañoo wax sa bëgg Ousmane Sonko, mën nañoo wax sa gëm-gëm, mën nañoo wax ne kenn mënulaa yóbbu ci àddina. Man loolu mën naa ko seede. Man ñi duma waatal nit ci àddina, mais man jaag Guigui, billaahi ñeme naa taxaw sama taxaw dëgg sama tànk waatal ne Guigui du cuub drapeau am ci Ousmane Sonko. Loolu man ñeme naa ko. Kon tey vraiment ñun dañu lay soxla suñu kanam. Chaque jour bu ñu gestoo gis sa suñu kanam, dañuy yokk fit, parce que sa taxawaay ci ñun dafa am solo. Tey ñu bëri nekkoon suñu kanam, ñu amoon ci ñoom yaakaar, ñoom ñëpp tey soppeeku nañ. Tey mennum yow Guigui yaa fi nekk ci TikTok bi di xeex, di xare, di jaay sa bakkan, di tay sa lépp ndax Sénégal. Mennum yow. Te àndoon nga, amoon nga say morom yu bëri yoo xam ne àndoon nañu ak ñun ci xeex bi. Tey ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ba nga cofee la ngay cof, ñii ñu ngi tegee benn tànk, ñii teg beneen tànk, ñoo ñu ngi ngarale.
Mais Guigui, yow chaque jour que jëfee, toujours rek sa position ci projet bi dañ koy gis. Chaque jour boo génnee ñu ne cam ndaal Guigui génn na. Chaque jour gi waruloo alalu àddina, waruloo dara, toujours sa objectif bi nga am mooy fi ñu bëgg a àgg nañu fa àgg. Kon loolu noonu man jaag moo tax Guigui man fu ma toll référence ngay nekk ci man vraiment man kenn yéemu ma ci àddina nag, barke Alxuraan kenn yéemu ma ci àddina, mais man référence ngay doon ci man chaque jour su ma lay gis ci projet bi, toujours toujours bu ma lay gis rek man référence ngay doon ci man, parce que sa engagement, sa dignité, sa capacité ak sa détermination ci Seydina Ousmane Sonko, loolu man daf may motiver. Kon yéen ñu mel ni yéen, ñun dañ leen di soxla suñu kanam, ngeen ñuy tette di ñu wan yoon bi quoi.
Jaag, dafa am li nga xam te ne nit Yàlla bu ko may nit da nga ko koy nangul.
Voilà.
Ca ba ñuy commencé. Maa jiiti bu ñu njëkkee am xuloo, xam lu ñu njëkk a xuloo. Bu ñu Bassirou Diomaye Faye, bu ñu Ousmane Sonko ne ñu Bassirou Diomaye la. Ci la ñu njëkk a xuloo. Te jiji bàyyi li ngay wax, waaye kii lañ choisir, mu ne ay. Élection amagul, nekkaguñu au pouvoir. Man je reconnais, laaj ko, mos naa ko nangu sax ne ko nangu naa de.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag nit ki nag boo yàggee ak moom ngay xam yenn yi, mais li may waxoon sànq balaa ñoo tàmbale émission bi Sénégal. Yam yi déjoué ci suuf, yam yi yàq ci suuf mu ëpp yu feeñ.
Dëgg la.
Du ma ko remercier, xam nga ndax lan? Lu mu war rek la def. Te moom xam ne ñu ci bari tey bu ñu nekkee ci projet, ñu ci bari moo leen ci dugal. Ñooñu dem ba am ci taxawaay bi nga xamante ne jarutul sax ñiy laaj ji. Xam ne boo ci nekkee bu ko ji yéegee dana ci def la mu ci war a def. Mais la muy def ci suuf mu ëpp li ngeen xam.
Lu leer, man ma xam ci lu bëri nag Kape.
Waaw, leer laa lay wax ni yow xam nga, waaw, tu es bien placé nga wax. Léegi nag mu am benn affaire bi am te ne Jiji foofu la bëgg sénégalais yi di ko xalaatee boobu léegi loolu lay wax. Man dégg ma, su ma bëggee duma sénégalais yi dama ci Jiji laay ñëw jëm ko poser question boobu.
Xam nga tey Xam nga tey gi li nga wax dëgg la, lu leer la, mais tey dafa am loo xam ne bu ko nit ki doonee ñun dañ ko war di jaay.
man Jiji mooy jàkkaar waaw.
Tey man dama jàpp ne man billaahi Guigui tey bu taalee panelem rek damaa jàpp ne ñun ñëpp war a fay dem dooleel ko. Tey jii gars yi nekk ci réseau bi nii di ab di live di ay 20 di am ay 30 000 vues ak barke Alxuraan, ñun ñoo leen ëpp doole 10 000 yoon. Mais tey man dama gëm ne man Guigui bu taaloon live commencé rek ñun patriote yëpp war a fay dem taxaw ci suufu live bi dooleel live am, parce que moom moo nekk capitaine bi.
Non.
Mooy capitaine bi.
Njariñu Sénégal kese moo ko ñor.
Voilà.
Xoolul kan moo koy indi.
Man sama xalaat la nag quoi, vraiment sama man sama li ma gis rek laay wax ci moom, parce que vraiment dama gëm, dama ko gëm, man dama ko gëm ci engagement am, parce que tey fi mu toll nii ñu bëri bañ fa tollee kenn ku ci nekk bañ la roofee dara da nga soppeeku dem sa yoon. Mais moom ba mu jàppee ba tey ñi xam Guigui démb ba tey xam ngeen ne Guigui fu mu tegoon tànkam démb ba tey foofu la teg, te gaa yëpp moo leen gën a seer. Ñii lépp lu ñuy laaj moom bu taxawoon laaj moom liñ koy mën a jox ci xaalis moo koy ëpp 10 000 yoon, mais lijjantiwul loolu yëpp, réew mi moo ko ñor ak Ousmane Sonko. Kon genre yi nit ñooyu buñ ko amee mu nekk suñ kanam, ñun dañ ko war a dooleel, dañ ko war a jox force, dañ ko war a yëkkati. Lii sama xalaat la quoi ci moom. Lii moo nekkoon benn lenn lu may njëkk a dugal ci côté gi. Man maa ngi koy ñaanal tawfeex ak taysir.
Jaa ma laaj fa benn question wala après nga ko continuer.
Kan ngay laaj question, man wala Guigui?
Yow moom laa koy laaj.
Waa ñëwal ñëwal.
Waaw, léegi ma ne. Est-ce que kon jotut patriote yi, est-ce que kon jotut maanaam ñoom ñu xam ñi àndal ak ñi ñuy toogal, est-ce que loolu jotut sëkk?
Ñu xam.
Xam nga laa ci tontu.
Ñu xam ñi ñuy toogal ak ñi ñuy àndal, est-ce que loolu jotut sëkk?
Jaag, jaag xam waaw.
Kape, xaaral léegi ma wor patriote bi, léegi nag ma commencé doon jàmm parce que ñu ma tegal nangu si jot xonam dama leen di wor yéen.
Gars yi
Non, nijaay bul siisu nag.
Man mooy may fii ay fleur bàyyi ñu.
Guigui bul siisu waaye.
Jaag jaag.
Non, nijaay bul siisu, xoolal. Gis nga Pape.
Kan moo
merci waay, merci ah.
Yow gis nga Pape, dinaa la wax benn affaire, question bi nga wax léegi. Xam nga man ban wax, xam nga ban, xoolal ban wax laay wax. Gis nga su àndul ak moroomi bëyam, su moytuwulee doo ko dëgg cere. Te man exemple Adama Diop dafa nekk exemple bu concret. Su fekkee yaa ngi may dégg, xam na lu ma koy wax. Tant que yéen a ngi ci biir patriote yi.
Non, c'est que Kapé foofu sax dafay des. Dafa am ñaari mbir yu am Kapé. Tey man jaag man. Tey man tey su ma waree dugg fii, ma xam ne tey kër gii ma jàkkaarlool waa APR ñoo fa nekk. Te tey man pour man ma dugg fa, dama fa war a jëli ji dara indi ko fii mu nekk njëriñ ci ñun, mais man dama fa war a dem dugg jëli récupérer ji loolu indi ko.
Non, waxuma foofu de, xam nga laa la bëgg wax.
Exemple quoi, non, comme Question bi mu laaj maanaam.
Man xam fa laa la bëgg wax boobu. Waaw.
Bu ñu tolloo nit fu nekk dafa war a dem ak fu mu war a dem, déedéet. Tey jii ñun suñu objectif mooy lépp lu gis nga sawaay mbër. Gis nga tey ba ci mbër yi bëre sax, da ngay xool bu ñu nekkee ci digg terrain bi, ci digg arène bi, da ngay gis benn mbër, sëriñ bi da koy jox dara ne ko fexeel mu jot ko, day dem ba ci kanamam ne ko du ci tiit, du ci ragal, day dem ba ci kanamam suy ko ko dem yoonam, parce que objectif bi mooy de victoire la bëgg.
Xam nga, gis nga jàkk jàkk jàkk, gis nga.
Waaw.
Mooy lu may wax ne bu ñu àndee suñu biir, maanaam nit sax moo dul ñeme songu wala nit moo dul ñeme dugg suñu biir. En fait loolu force patriote yi. Seen demalante, seen ñëwalante.
Léegi nag damay nga baal ma rek, damay ñëw kii Kappe, baal ma tuuti rek, man ma terminer foofu sax, après ma bàyyi la nga continuer. Léegi damay ñëw ci beneen sujet bi, mooy Adama Diop. Man nag lii may wax man la engagé, engagé wul keneen, sama xalaat la. Man de sant naa ko bu baax a baax, parce que li tax ma sant ko mooy li lëndëmoon ci sama bopp, li leerutoon ci sama bopp ci Ndeye Khady Ndiaye lépp ak cause de Adama Diop moo tax ma xam ko. Pour dire vrai, bu taxutoon ak Adama Diop, tey si tey toujours que jëfee chaque jour Ndeye Khady Ndiaye mu ngi nekk ci bopp réew mi di nas, di nocc, di def ay dilam, di def ay affaire am. Kon nag tey su ma demee tey ba man ma mën a xam lu bëree bëree bëri ci Ndeye Khady Ndiaye, Yàlla ak Adama Diop moo tax. Maa ngi ko ciy sant vraiment bu baax, di ko gërëm, di ko wax ne dama jot ay appel démb yoo xamante ni Amérique la ñu nekk, ñu ne ma dam dimbale, dañ bëggoon ma taal live démb, manuma ko. Dañ lay ñaan boo yégee ci live nga yóbbanteel ñu lii Adama, nee ko ñu mat 10 personnes ñu ngi koy sant di ko gërëm, nee ko ñun ñu ngi ci ginnaawam, ñu ngi koy dooleel, nee ko patriote yi buñ ko maanaam Adama tey li mu xam tey, Adama moo nekk benn nit boo xam ne moom moo waroon a mën a affronter Ndeye Khady Ndiaye, xeex ak moom ba yéeg ci kawam, dóor ko ba toog ci kawam, parce que arme yi mu yor kenn amu ko ci ñun ñi fi wax ñëpp. Kon tey ba mu génnee tak di wax, li ñu waroon def, li ñu waroon def mooy nañ ko récupérer, protéger ko, sàmm ko, dalal ko, jox ko siège mu toog, ñu jox ko ay arme ne ko sànnil Ndeye Khady nag, ñun ñu ngi taxaw sa kanam, kenn du la laal. Gis nga doole jooju noonu buñ ko joxoon Adama, barke Alxuraanu Karim, caw li jeex. Mais malheureusement nag.
Xam nga Saloum dafa wax lu am solo. Nee na mënagul a jël position tant que Adama Diop tegul lépp ci kaw taabal ji. Bu leen fàtte ne Adama Diop leaderu Pastef bu mu xalab rek ñàkk ko ko jàppale moo tax. Mooy dama ko expliquer mais déggu leen, ñëw na ci man defe ne damaa xam ba pare reculer, dama jël information dem.
Merci, merci waay.
Mu wuti ji ñu ko jàppale ci waa Pastef yi, mais kenn wuyu ko ci. Donc pour mu mën a teg lépp ci kaw taabal ji, doole la laaj, parce que nit boo amul foo wéeru da ngay neex a bëmax. Léegi neex a bëmax boobu la Ndeye Khady jàppoon que ni moom moo jàpp sympathie patriote yi, donc war na mën a def lu ko neex ci réew mi, war na mën a surtout rawatina waa kër Jomaay yi nekk ci ginnaawam, rakk Jomaay bi gën a jege Jomaay, magu Jomaay bi gën a jege Jomaay, ki yor buumu gàcce yi toog ci wetam, mu yor jëkkër joo xam ne ab doomeram la, moom mu doon ab doomeram. Te nii may wax ak yéen, Ndeye Khady dem na ci nit di ma kalaame naan leen jiji na wax, bu fekkee dama koy jox dara sax mu bàyyi ma, na ma wax ma fay ko. Kooku ne ko jiji de boo ko jegee di ko wax xaalis ci ngay gën a dugg ci problème, te booy demander intervention si jiji da ngay gën a dugg ci problème. Ñaar yooyu yëpp do arme. Xam nga liy am comme arme, wax na ak yow nanguwuloo dégg, sàjj nga muy sàjj, noppi bàyyi ko mu sàjj ba noppi. Waaye pour dem ci moom rek da ngay gën a indi problème, waxatuma la nga di ko waxu fay. Kon le problème mooy Adama Diop bu ñu bëggee mu sàjj dëggal boppam teg lépp ci kaw taabal ji, doole la laaj. Doole jooju ay noonam mënuñu koo jox. Noonam yi actuellement nii mooy Ndeye Khady mi ragg jëkkëram, ragg Mollah Morgun, ragg ñi mu war a ragg ñëpp, ba pare suruxal Adama Diop ak Mame Pathé ak Cheikh Thioro Mbacké, parce que Ndeye Khady ñooñu la bëgg a jaay, raxas Mollah, raxas jëkkër ji, ba pare ci biiri waxam mi ngi bëgg a sang Madiambal Diagne. Kon Ndeye Khady am na kawam. Léegi Adama Diop dafa tànn kawam, mais kawam adopté wuñ ko. Maanaam Adama Diop ci biir coow li tànn na kawam, malgré li muy limité ci mbir mi, tànn na kawam. Kawam mooy patriote yi. Léegi nag pour doole ji nga xam ne seetaan may ko doole, sàjjal ko moo koy may doole, mooy li may def nii.
Jaag di ko def. Fall Paradise def ko. Fall Paradise mooy ànd ak moom ci fépp. Moo indi télé ba. Moo toog bi muy wax, moo koy dooleel ne ko bul bàyyi dara, mais na nga yem fi ñu waxagum. Donc sàjj bi mënu leen xëy benn suba rek ngeen ne dañuy xeex ak ñoo xam ne dañoo am luñ ñu sexal di ñu tiital ci leneen, ñun dañoo war a sàjj lépp. Loolu boo koy wax sax, c'est parce que da nga bëgg a fragiliser sa bopp. Merci, merci beaucoup, c'est gentil, merci Titi, merci. Ma wan la sama marocain yi liy wane ne Ndeye Khady mënumaa rëcc. Gis ngeen ñële ñii ñëpp ngeen di gis ne ay marocain lañ. Ndeye Khady mënumaa rëcc, Ndeye Khady mënumaa rëcc parce que damaa toog autorité marocain. Léegi nag may ma ma daaneel foofu. May wax
Damay laaj ba xam Ndeye Khady instant fa la nekk.
Ndeye Khady mi ngi Maroc.
Rabat, Rabat la nekk, Rabat.
Maa xam, oh, bul tudd adresse. Waaw, man waaruma. Wàcce leen ma mbeen mi, wàcce ma mbeen. Xam nga ñii.
Baleen ko, baleen ko, baleen ko, baleen ko, baleen ko, baleen ko mbenn garaaw yi yaay yeggale lekk bu leen fi xuloo tey nag, tey dañuy gis ne jàpp leen ci yéen ñaar.
Mbenn, bàyyi sama papa yooyu nag. Mbenn, bàyyi sama papa.
Sa doom ji moo la tëddee, sa doom ji moo la tëddee.
Mbenn, bàyyi sama papa.
Ba léegi yaa ngi jéem a sukk paa bi, bàyyi ko rek mu kuul bu yeggal affaire am.
Bàyyi sama papa waaye bàyyi sama papa.
Xam nga yéen xamu leen ni ngeen di xeex ak ab doomeram. Gis nga nit kuy làqu. Xam nga yéen a ngi fàttaliku taawu takk bët. Foofu takk bët kan moo ko foo? Foofu takk bët kan moo ko foo ci yéen?
Ñun ñëpp a ko foo école.
Voilà, man dañ ma daan takkal sama bët. Gis nga ci nii noonu laa doon poussé ba am benn xool bu ndaw. Damay gis kenn di lambaatu à côté mel ni ko gisul, parce que bu ñu xamee ne maa ngi gis, bu ma demee direct ci l'objectif, dañu xam ne maa ngi gis, dañuy defaraat morceau bi. Il faut ngeen muus. Damay def morceau bi ba xam ne maa ngi gis, mais damay jubal ci sama cible mel ni ko gisul cible bi, lamba à côté, di lambantu à côté, di lambantu, xam naa fa mu ne. Damay lambantu à côté, lambantu à côté ba tëgg kooku mbéj pour ñu bañ a defar morceau bi. Xam nga yéen muusu leen. Ndeye Khady mi ngi làqatu. Nee na maa ngi Espagne, ma jël destination Espagne, ne ko génnal nga won ñu fi nga nekk ci Espagne, bari nga tiital. Yow lan moo fi indi ay rabaat yu kenn xamul? Ay sëru rabaat
numéro Espagne, ah nijaay, nijaay, numéro Espagne bi nag loo ci wax?
Yéen xanaa déggu leen li ma leen, xanaa déggu leen li ma leen wax. Nee naa leen Ndeye Khady ba mu yénnee jëkkër ji pour mu dem wutali ko numéro Aziz ci kii Ndoy, numéro États-Unis la ko envoyé Wave. Yéen comprendre leen de. Ndeye Khady li mu capable yéen ñëpp xamu leen ko, mais def leen ndànk rek. Xam nga daane banaa xaalis, banaa yenn yi, banaa nangam, am naa jëkkër léegi, dem wuti jëkkëru boppam indi teg ne bàyyi naa bëgg a gore, mais baa doole moo ko ëpp doole, baa doole moo ko ëpp doole de. Mais def leen ndànk rek, dafa am foo xam ne bu leen ko fa jiitu. Nee na mi ngi Espagne, jàpp leen Espagne bi te bañ koo tudd. Ñun ñëpp nañu kat nañ ko duut baaraam ne ko defal photo biir Espagne, defal kii, defal génnal ci mbeddu Espagne yi, parce que Sénégal gu rëpp gi Ndeye Khady dafa daan génn. Ndeye Khady di tontu, dem leen ci kontam, lu mu def day gaaruwaale. Dem leen ci kontam. Ndeye Khady mënta nekk Espagne ak tiitar gi mu tiitar gi mu bari ak ni ñu waxee ne noonu lañ ko yóbbu te yorul passeport diplôme, parce que affaire dañ ko caxat-caxatee. Ñaari étape moo leen rëcc, mooy buñ bëggee tëdd seen dil, ñaar rek laa doon ñaaw njort. Benn ba mooy ñu rey Adama Diop, ñaareel ba mooy ñu tëj ko kaso ba pare teg seen dil, Adama du mën a wax. Ñaareel ba mu leen rëccee laa leen ne ndokk. Léegi nag des na Adama Diop mi ngi këram ba léegi, pour ngeen rey ko dinaa xam ndax mën ngeen ko wala déet. Ca laa yónnee ña ma war a yónnee ca Adama Diop pour Ndeye Khady xam ne ay nitam yi mu am. Ndeye Khady dafa yor ay bandi ci biir réew mi, est-ce que xam ngeen loolu? Ndeye Khady dafa am ay bandi ci biir réew mi, mais jotagut, nañ def ndànk rek. Ba ma andee ñooñu, Adama Diop xool ma ne ko gang ak gang lay doon, teeyal rek, teeyal rek, du la laal. Gang boobu wax Ndeye Khady que ne ay nitam jege nañ ko, mu taxaw xam ne affaire bi day jóg kaw. Léegi nag li ko dese mooy nan laay def ba jiji noppi. Mais tey leen rek, xeex bi du xeexu patriote yëpp, xeexu clan bu tuuti la, clan bu tuuti la. Léegi yéen secours rek lañ leen laaj. Secours mooy ki ngeen soxla te mu tànn kaawam ba pare, adopté leen ko, c'est tout. Su ngeen paree, compte yi ngeen war a régler ak moom, bu leen ko kenn tere, régler leen ko ak moom, mais na nekk bu ngeen di massifier ji. Yéen jël leen ko ba pare rek, ba xam li ngeen war a xam, ba may ko doole, ba mu kat ndey carte gi ba pare, ba Ndeye Khady jéem a génnaat fii benn génn, ba ma ne ba ma sàjjalaat Adama Diop mu génn, foofu la carte gi neexee. Mais def leen ndànk rek. Ndeye Khady ñi ko war a adopté da accepté nañ koy adopté ko.
Léegi nag mu des Adama Diop mi ngeen bàyyi ci air bi. Ndeye Khady accepté wu ko, adapté wu ko, yéen adapté wu leen ko. Ndeye Khady jéem na koo adapté, Adama Diop rejeté ko. Adama Diop yéen la bëgg ngeen adapté ko, ngeen rejeté ko. Léegi mi ngi ci mbedd mi taxaw.
Nijaay, na sa xel dal.
Léegi mi ngi ci mbedd mi taxaw. Léegi xaar leen rek, xaar ma daaneel fii. Léegi Adama Diop mi ngi ci mbedd mi taxaw, accepté wu leen ko, waaye moom bëggut a dem ci Ndeye Khady. Ndeye Khady tàllal na ko loxo, mais nee na ko ñëwuma. Foofu la coow li nekk. Léegi nag bu ngeen bëggee mu sàjj te mayu leen ko doole, sàjj bi du ci am doole, mais su xelam dalee ci yéen mu sàjj lu neex ak Ndeye Khady. Foofu laay tëjee.
Voilà, c'est ça. Te gis nga jàkk kaawu.
Salaamaaleykum, doole ma may ma wax, dama bëgg a dem añ. Salaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Mbenn na nga tëj sa làmmiñ bi ngir Yàlla, bàyyil kuy wax nga di ko ruube. Yow nii nga def depuis sànq, yaa ngi sonal Papa Jigi. Bu ñu jàkkaarloo woon ba tey defal naa la affaire.
Yow paramétré bi yaa may dóor.
Mbenn doomeraam.
Waaw.
Waaw, naa la baax Salixat, lépp jàmm.
Jack, ça va? Naka bu maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Ndaw Kapé Pape Diouf, ziar naa ñëpp Sénégal, borom live bi. Papa Jigi.
Man tonton Jigi boole ma ci njaboot.
Waay ay waay, yéen Mbène lu mu ndekkee tey lii ba jàmm la.
Eh, waxuma la ton doomu tonton ji, tonton ji bi am na doom yu la gën bëgg laa jur rek leen. Lion, ziar naa leen. Papa Jigi, maa ngi lay nuyu di la ziar. Di wax rek ne Papa Jigi, man comme jaag li mu wax rek laay dëggal. Man gannaaw Ousmane Sonko, man pour man xaw ma man koo xam ne gën na gëm Papa Jigi projet bi pour man. D'après ba ma ko xamee tey, Papa Jigi bëggoon naa sax bàyyilee ko sama bopp pour delloo ko njukkal, mais damay ragal ñu toog ci jàkka ji war a may mu dagg fa saaga ndey, parce que man dama ragal ay saaga. Loolu de moo ma ci jaaxal. Su loolu weesoo, ñu koy jaajëfal parce que nu mu taxawoo Adama Diop rafet na, te moom loolu moom sa nekk taxawaayam. Dafay confirmer encore une fois que ne moom Pastef moo ko ñor, leneen ñoru ko. Képp ki jug pour gunge Ousmane Sonko ci projet bi à ce que mu réussir, ak koo mënti doon ak foo mën a jóge, Papa Jigi man pour man taxaw na pour accompagner la ci loo mën a nekk. Di wax rek ne Adama Diop, man bu mu njëkkee dégg problème bi, bu ma ci waxee ak Jack téléphone, mu ngi nii ci live bi, du ma bàyyi ma fen. Dama ne ko Jack, mu ne ma ah, ma ne ko man képp ku mës a bokk APR, même su fekkoon benn jour nga fa def na Macky Sall mën na la fa nàmpatal bon boo nga xamante ni man du ma la wóolu à 100%. Ku mës a bokk APR du ma la ñeme, du ma la wóolu à 100%. Te Adama Diop, bu ñu fàtte ne APR la nekkoon, est-ce que kon nekkul ci ay deal? Jack expliqué ma ba pare, man ko ah, comme noonu la demee, mu ne ma ah, ma ne ko léegi dinaa dem déglu ji version Adama Diop. Mais d'après bu ma dégloo version wa Adama Diop, man xam naa ne Adama Diop mii dañ ko doon sarxe, dañ ko doon tayle, te dugg na ci ñu ko ëpp xel, ñu ko doon tëgg ay wëndeel, te Yàlla moo ko suturaal na xëy na ak mbaaxu Ousmane Sonko, mais da doon moyle. Man lu ma am instant bi nag pour yóbbante ko Adama Diop, lenn kese la, mooy lu mu mën a yokk ci sécurité am na ko def, nu mu mën a def ba laqatu na ko def, bu mënee tuxu fa mu dëkkoon ba ñëpp xamee ko fa na ko def, parce que on est en politique et que tout est possible. Encore une fois, man su ma jàkkaarloon Adama Diop wala mun ko gis, dama koy wax ne ko defal le tout ba nga dem dëkk foo xam ne ñu bari ñu xamoon fi nga dëkk duñ ko xam. Noo mën a def ba nga effacé wu def ko, parce que lu ne mën naa am suba, kenn xamul. Man a Ndeye Khady Ndiaye, bu ma waxee gàtt, dama ne ko carrément man Ndeye Khady Ndiaye dama jàpp ni bi ma dégloo version Ndeye Khady ba mu jeex, dama ne ko man Ndeye Khady dama jàpp ni bu fekkoon ni xaalis kese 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 moo ko tax a jóg jamono Macky Sall, kon boobu la ñi fi nekkoon ñoo ëppoon opportunité joxe xaalis, ñoo gënoon yor xaalis. Est-ce que du kon boobu la doon accepté jël seen valise u xaalis yi dem taxal Ousmane Sonko? Pourtant daa opté, dafa opté woon taxaw wax dëgg. Kon dil bi jàkk bu leeree ba ci biir, laneen moo ci bàyyi Ndeye Khady Ndiaye du dul xaalis kese. Mais d'après bi ma dégluwee version Adama Diop, déglu Ndeye Khady Ndiaye, xam naa ne Adama Diop carrément dañ ko doon saraxe, dañ ko doon tayle, te elle a intérêt à ce que mu moytu, mu xam bu baax ñan lay amal affaire. Am na ku fi wax sànq, dama xamul kan la, Saalum. Li ma mënul concevoir mooy yow nga nekk Pastef di défendre président Ousmane Sonko, nit iri la, invité la, di wax ak yow, di xalaat yëkkati yenn kàddu yi di ko teg ci ndoddu président Ousmane Sonko, ngay endossé.
Salixaat, man maa ko waxoon, wax nga dëgg de, man daal loolu la.
Waaw, yow la, yaa ngi dégg, ngay nangoo concevoir di tenir débat ba mu jeex. Man bu doon mën a damay vaquer. Su ma demee ba xam ne ñii liñ may dugal du lu wóor, du lu ma xam man ak lu ma gis. Nga nit loo tiit tiit, loo jàkk-jàkk, foo nekk jàppal ne Yàlla fa nekk. Adama def na erreur, parce que li tax mooy convoqué nañ ko police, mais na dem, kenn du ko fees, kenn du ko rendi. Dafay dem, ñu ne ko def nga problème sàngam, mu wut avocat ñu lijjanti ko. Loolu warul tax mu nangu kenn di ko woo, di ko jënd, di ko woo, di ko iri yenn heure yi, di ko dugal ci ay guuta. Man dama koy conseiller à ce que ni ko beneen yoon na gën a dox ak xelam.
Ak problème bu mu mënti am, lu mu metti metti, na xam ne problème bu mu mënti doon, Yàlla mooy tege, mooy tegge. Yàlla foo mënti nekk moo fa nekk. Ña koy iri naan ko mën nañu lijjanti, ñooñu seet bu ñu amee problème Yàlla la yaakaar. Kon moom tam na dem yaakaar Yàlla. Bu mu nangooti kenn du ko dugal ci yenn yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jaa ngeen jëf.
Waaw góore.
Merci Salixaat, merci.
Ma dolli la ci tuuti nag Salixaat. Gis nga, Yàlla dafa bind jaam yi te yemuñu. Kenn ku nekk boo yëkkati sa juróomi baaraam rek décrire na la jaam yi. Gis nga fit bi Ousmane am ba toog ci oto ñu toj verre bi yëngatuwul yotaa. Youssou Ndour ëpp na ko alal, ëpp ko doole ci réew mi, ñu yaan sànni ab lacrymogène bu dal à 10 mètres, Youssou omam ya ca la jaar rek naxas ba léegi. Est-ce que yéen ak may dégg? Dama ne Ousmane Sonko toog na ci oto ñu toj oto ba, bougéwul, yëngatuwul, verre yi dal ci kawam, xeful, raful, raflewul.
Dëgg la.
Youssou Ndour ëpp ko alal, ëpp ko mbooloo, yàgg ko njëkk a téye ay millions. Ñëpp dégg turam avant ñuy dégg Ousmane Sonko. Youssou Ndour benn lacrymogène lañ sànni mu dal à 10 mètres, Youssou sëgg ba oom ya damm.
E ma doon la ci Papa Jigé, jour bi Sonko àndee ak Met Bamba Cissé ñu demoon police bi ñuy def seen simulation yi, déggoo pro li mu wax? Nee na Met Bamba bi ñu dooree lacrymogène dafa dugg ci suufu seesi, xam naa da koo miinul.
Déggoo li ma la wax de, déggoo li ma la wax de, déggoo li ma la wax de, déggoo li ma la wax de. Sama pap toog na ci salle bi, moo ma jur de, toog na ci salle bi dënnu, ñun tefes lañ dëkk, dënnu.
Dënnu, waaw.
Bi rëtëtëtëtëtël paa bi nar a yëkkati fauteuil ba. Fama fa photo sëñ Babacar bi daanu. Photo sëñ. Ara may ma ma yeggali photo, may ma tuuti ma yeggali fii. Photo sëñ Babacar ba daanu, ma toog ci fauteuil bi rek, mu jékki rek ñëwaat toog moom ci boppam, moom mi yaakaar sëñ Babacar. Ni doon ne sëñ Babacar nee na bu rusul woon maamam ku ko woo ci photo mu wuyu la. Photo ba daanu na, maa cadré photo bi, man yëngu ma buusé mu dem yëkkati photo bi.
Pape Jigi nag yaa ngi cokkaas vraiment li ngeen
Moo tax bàyyi ma ko Salixaat, bàyyi ma dagg ko léegi. Jigi dafa am benn
Pape Jigi yaa ngi tooñ sama maam jooju noonu, bàyyil jàmbur, dégg nga.
Wala Salixaat, Salixaat, Jiji da nga am benn affaire bi nga wax bi nga xamante ne dama bëgg nga wax gaa yi.
Wuyu leen, xaaral ma tontu benn tontu, xaaral ma tontu sa benn tontu ba pare. Malick nee na ma: Jiji, pourquoi défendre Adama Diop? Il y a quelque chose que t'as pas dit. Xam nga
New sama gel la mu jeex, new sama gel la noppalu.
Xaar leen tuuti, xaar leen tuuti rek, xaar leen tuuti. Xam nga problème bi, xam nga patriote, coow li li muy gën a bari yëpp ci biir coow li waa APR dañ ci rax. Coow li li muy bari yëpp waa APR yi dañ ci rax, bëgguñu fu ñu récupérer ab patriote. Ñoom li leen gënal ku frustré wut ñëw ci ñoom. Ñoom mbooloo da leen jafe.
Loolu lañ Loolu nañ ko sóoraale.
Mbooloo da leen jafe. Kon Malick Malick, ñun amuñu ay compte yu ñu la rendre, yoroo suñu salaire, jàppale woo ñu ci xeex bi, xamuñu la sur le terrain, féete woo ci patriote, taaloo, xamuñu la. Kon ñun amuñu ay compte yu ñu la rendre. Xam nga yow loo am, toog di xew, xool li xew suñu biir, lu ñu la jox nga jël loolu, lu ñu la joxul nga xam ne amoo ko, nga jéem koo gëstu ji. Du yow yaa ñuy wax li ñu war a def. Suñu nëbbee dara ñoo tey, suñuy tëgg dara ñoo tey, sa yoon newu ci.
Da nga ñàkk jom rek.
Lu ñu neex fu ñu neex la ñuy wax, lu ñu neexul
Encaissé nga de.
Ku dugg la ku illigéey.
Léegi nag ñu ñëw ci ma doon wax.
Nijaay, nijaay, xaaral, Mais nijaay, bàyyi ma wax la bii.
Xaaral, ñu ñëw ci li ma doon wax. Xaaral ma yeggali Salixaat ba pare. Bu ñu waaw bu xawee tardé tuuti rek, bu ku nekk di dugal, du ma tontu Salixaat te day jàll te du xam li mu war a li mu indi nii, du ci mën a leeral xelam mi. C'est que doomu aadama yi, il faut que ñu xam ne yemuñu. Am na ñoo xam ne boo gisee parfois suñu ma waxee benn exemple, ma indi sama bopp, kenn ku nekk da ngay fëggaat sa saako bi nga yor. Problème bu xew ci réew mi rek, xëy na xam nga ku ko am, wala yow mës na laa dal, wala dal na koo xam. Gis nga affaire police, du ñëpp ko ñeme. Ñun suñu taawu kër, am naa problème nekk sama kër, ñu andil ko convocation, fekkuma ko, fekkuma fa. Ba ma ñëwee daf ma ne: ah, ñun lu jëm ci wàllu police moom mënuñu la cee jàppale. Ma ne leen du may ndey mbili, man lañ jox convocation, fekk ñu ma fi, yéen lañ ko jox, jox leen ma ko te xam ne du ma ci woo kenn te soxla ma kenn ñëw. Toog leen fi ngeen toog rek, man dinaa ko
Ñeme naa fi ba jëm.
Voilà, ma ngoog. Xam nga police buñ ko xasee ba tudd, ka ca nekkul ak ku doxul ci mbiri, parce que bu leen fàtt ne mbiri Adama Diop, c'est pas entre deux Sénégalais indépendants. Dama bëgg ngeen xam ne président de la République Diomaye mooy tëgg dil. Président Diomaye Diakhar mooy tëggalu dil. C'est l'institution. Moo wàcc ba ci caniveau yi. Li Ousmane waxoon Macky. Kon Adama Diop fa mu nekkoon dafa garaaw. Te buñ ko woowee lu jëm ci wàllu nangam, am na ko am fit mën a gérer tribunal, police, gendarmerie.
Am na koo xam ne bu yoree otoom di dawal bari na xaalis, mais bu ko police arrêté day kat-kati, day lox ba jaxase papier yi.
Tout à fait, tout à fait.
Kon loolu Loolu manquement wu Adama Diop nag, nee naa leen.
Absolument. Genre ci nit ki la quoi.
Man waaw, man en personne, ba ma nee Adama Diop toogal nga xaar ma, ci fi mu tolloon ci degré de menace, doyloowu ma woon parce que damaa sori, nekkuma ci wetam. Te ku tëdd nag ak sa bàmmeel, ku wéet xam fa la nit di jaare, parce que Adama Diop, pression bi mu njëkk a am mooy Ndey Xadi moo ko iri ba ci wetu koñam, dëkkal ko fa parcelle. Ku ko newoon lii dina xew, du dëkk si parcelle. Fa mu toog lay toog, mais xamu ko. Donc jàmm bi, ñett yi moo tënk jàmm bi: démb, tey ak suba. Suba nag Yàllaa ko xam. Démb xam nga ko, mais tey yaa ngi koy dund. Suba nag xamoo foo jëm. Suba googu Adama Diop xamu ko woon, xamul woon ne fii lañ jëm. Kon bu xamoon ne fii lañ jëm, du nangu dëkk si foofu. Kon am na problème, fëgg na ay buntu, ñooñu wuyu wuñ ko. Ñi ko ubbil ay buntu, mu yaakaar ne don de choix la ñuy ñëwee, am na ci ñoo xam ne dañuy régler seeni fin problème. Donc dugg na ci lëndëm goo xam ne fit wi toogatul, jaaxle na. Donc défaut yëpp fa la nekk ak lan? Tooñ gi mu tooñ mooy lan? Njëkk a ragal bande bi ko njëkk a napp ba mu war a génn pour défendre ko, dal ci kaw patriote. Foofu tooñ gu mat sëkk la. Te nee naa leen, waxewuma ko ci réseau yi, dama ko da Adama Diop dafa toog, jaag toog, ma ne ko yaa tooñ, nangul tooñ gi, mais ci biir tooñ gu nekk mën nañ fa jëlee luy defar. Man foofu laa taxaw, damaa jël luy defar. Mooy lan? Yow yaa tooñ, yaay defar sa bopp, mais pour l'instant première defar bi mooy noon biñ jàkkaar lool. Suñ paree ci noon bi, nga dem ci say mbokk, mooy patriote yi.
Dëgg la.
Kon mënagoo dem ci patriote parce que tàng nañ tàng goo xam ne boo demee ci ñoom dinañ la pousse foo xam ne yeggaguñ fa. Te yow actuellement ni noppi moo la war. Noppi googu la ko patriote ne il faut nga wax, te man maa ko ne noppil. Wéeruwaay la, ku amul wéeruwaay da ngay neex a ba max. Kon su ma jàppee wéeruwaay, su ma jàppee wéeruwaay, yéen nee naa leen li teree wax Adama Diop man la. Am na seede, jàgg nga fi, seede na ko. Fall Paradise seede na ko. Man maa ko ne tëjal sa gat.
Man bi nga Expliqué rek li nga wax yëpp gëm naa ko, Papa Jigi. D'après bu ma dégloo sa live bi passé, li nga expliqué yëpp dama ko daal di gëm.
Waaw, man
Parce que xam naa ne stratégie bu leer naa ñi ci nga nekk.
Waaw, yéeg na ci live ma ne ko Voilà, yéeg na ci live, ma ne ko xam nga yow da ngaa ëppal.
Stratégie la mënul ñàkk ci combat.
Gis nga di dagg ay live bu jàmbur di wut koy du joxoñ baaraam, yow yaay baaraam bi, yow la ñu war a joxoñ. Loolu bu ko bañ, boo bëggee xeex nag da ngay nangoo takk. Takk nga ba noppi.
Dëgg, wax naa ko sànq ci commentaire bi, wax naa sànq ne ko il faut nga muñ parce que 72 heures yi mënul ñàkk, da ngay muñ mu jeex.
Mais ci biir takk gi Waa ci biir Waaw, ma ne ko ci biir takk gi nga takk, man ci laay jëlee li may lijjantee pour ñëf ndey yi ñu jàkkaarloog yow. Léegi nag pour kër gi adopté la, il faut nga tëj sa làmmiñ, munoo xeexandoog ñëpp. Dëgmalal benn première xeex bi mooy noon bi, mais ñii ak luñ la mën a wax, say mbokk lañ, mënuñu laa sànni. Patriote yi, bàyyi leen ñu waccu ba jeexal takk, nga doog a dem ci ñoom, ballu àndaat ak ñoom dem campagne. Comme choisir nga ma que ni yow patriote nga te kenn du la ci jëlee, jël nga kaa bi ngay dëkk, saaga nga ndey Xadi, préparé nga pour xeex ak moom. Yow neel tekk nga déglu ma te nga taxaw fi ma la wax. Man nag ku ma xam-xam ma si sàjj, nee naa ko bu la patriote yëpp bàyyi woon, man danaa des di xeex tant que yaa ngi may assuré que ni ci gaalu Ousmane nga bokk. Ak loo mën a wax nag, ci gaalu Ousmane nga bokk, tant que yaa ngi ma koy assuré xayrun. Bu fekkee ne bokkoo ci gaalu Ousmane, patriote yi kenn du la laal. Man maa lay ñuus man en personne, te xam nga ma, bu ma la ko waxee gëm ko. Yaa ngi may dégg? Mu waat ci li mu am yëpp Ne ma li mu wax mooy dëgg ci moom, te bu ma naree nëbb dara, toog ñu toog, mu teg lépp ci kaw taabal ji.
Maa ngi dégg bu baax.
Ma ne ko waaw kay, léegi leer na ma ne ñëw nga pour ñu dëgg ndey Xadi. Léegi nag toogal nga xaar ma ñëw. Sécuriser naa la Amal fi.
Yàlla baax na.
Léegi nag mu des Première xeex bi ma njëkk a attaqué mooy damay ñef ndey Xadi ba pare di waxtaan ak njaboot gi pour ñu adopté seen doom ji ñu bëgg a sànni.
Yàlla baax na Papa Jigi, yàlla na pexe yëpp sotti. Adama Diop, dëgg la, incha Allah rabbi, incha Allah.
Fa laa taxaw.
Man moom personnellement, t'en fais pas.
Terew ma leen ngeen ñuus ko.
Genre musuma ko mere quoi, dama amoon ci moom xel bu ñaar quoi, mais man musuma ko mere.
Waaw, loolu mënta ñàkk ci xeex bi, mënta ñàkk ci xeex bi parce que man xel
Mais dama amoon ci moom xel bu dégluwee, voilà. Non Xel bu ñaar quoi, genre doute laa amoon ci moom, mais.
Xel mu ñaaw laay demee. Waaw.
Voilà, ah d'accord.
Loolu baax na, nee naa leen loolu baax na. Dee leen demee doute, moo tax ma naan leen sama main gauche wóoluwul sama main droite.
Tout à fait, tout à fait, parce qu'on est en politique.
Moo tax sama xel mi loo ma andil, voilà. Donc actuellement nii mooy Su ngeen bëggee mbir yi gën a leer, Adama Diop faw mu am doole, te il faut que ngeen dooleel ko d'abord ba bu ngeen ko agsi. Moo tax ma naan ngeen adopté ko ci kër gi, parce que ñaari kër lañ ko tegal. Ndeye Khady bëgg na koo adopté, mais bañ na dëkk kër Ndeye Khady, moom moo ko bañal boppam.
Dëgg la.
Léegi kër gu mu bëgg nag, yéen a koy adopté pour xam li ngeen bëgg a xam.
Dëgg la, dëgg la, incha Allah.
Est-ce que dégg ngeen?
On sera nous serons à ses côtés, incha Allah.
Parce que man
T'en fais pas.
Waaw. Amul kenn kuy massifier Ousmane Sonko. Amul kenn kuy massifier Ousmane Sonko te toogoo koo xam ne yekk na Ousmane Sonko lu mel ni xeme. Amul ci ñun.
Tout à fait.
Man mii tuur nañ ma butitu jën. Man mii jóge naa France fii ñëw di campagnal Ousmane Sonko en 2018, 2019, ñu tuur ma ay butitu jën ci kër goo xam ne samay mbokk lañ. Amul lu ñu yàkkul Ousmane Sonko ba tuur ma butitu jën.
Xale lañ la waroon tuur.
Mbenn yaa wax loolu.
Pape Jigi ki dafa ñàkk jom, bu ko topp.
Yéen may leen ma ba May leen ma ba ma jéggi frontière. Non, may ma rek ba ma jéggi frontière. Ñii nañ ma may ba ma jéggi frontière. Gis nga ba ma jéggee frontière.
Baat baat di nga taxaar ba pare njambaan.
Man ak patriote Patriote yi bés boobu la ñuy am sàjj nag. Bés boobu la ñuy am sàjj. Ma tëjaat sama bàyyi leen ngeen
Nijaay, xam Nijaay, xam nga li nga wax léegi ci Adama Diop rek moo tax moo la bëgg wax loolu. Mooy gis nga ñun patriote
Waaw, baax na, man maa ngi wàcc, maa ngi si suuf déglu. Jaa ngeen jëf, kontaan naa trop trop vraiment.
Gis nga gars yi ñun Gis nga ñun patriotes yi war nañu xoolaat bu baax dinañ doxalante
Leen ñu añ aussi.
Man foog ma yëngal jigéen. Ah, sëriñu gaay ñëw na nag, noppi leen sëriñu gaay.
Xam nga il faut que ñuy joxalante loxo. Gis nga Adama Diop mooy lu may wax nii, li ko dal nii victime la, te ci victime boobu man damay ne ñun.
Yawee kii Kape, baal ma, damaa jàppoon. Yawee yow kii yow Lapatisi, ban live nga may parrainé Lapatisi? Ak kan moo la wax man góor laa ba nga may parrainé? Yow baadu waxu jiji yi ngay gëm. Jiji, waxal ci Lapatisi, man duma góor, man jigéen laa.
Na leer.
Jeeg laa, njool ci kaw mat sëkk jeeg.
Na leer.
Foofu nag laa.
Dëkk bi dafa jaxasoo de, dëkk bi dafa jaxasoo.
May wax rek Jiji Sénégal, baal ma de, sama taalibe bi maa ngi lay ziar di la nuyu. Jiji, Jiji.
Ñu ngi dégg Sax.
Jiji. Jiji, tijjil sa micro.
Dama delloo say kayit, adopté tuma la duul.
Waaw, d'accord. Non, dama ndékkeegul rek, ma lay laaj ndax li nga ma dénk mën naa cee ndékki.
Déggoo li ma la wax, temps yi yaa ngi ciy sañse, mais plainte laay def. May ma ba ma pare ci cas bi. Plainte laay def te la partie si mooy diriger plainte bi ak pétition bi.
La barki.
La Demb duusu Apple laa gis. Moom daal dégg nañu naan jaak Apple, mu dem créer duusu Apple ci sama xaalis. Ci sama
Man toilette bi, Lapatisi mii moo ne ma laaj, moo ma woo de ne ma laa guerrière. Ma ne ko naam. Mu ne ma yow xam nga ne Jiji sa waay la. Ma ne ko waaw. Mu ne boo lekkee xaalisam du wàññi dërëm. Ma ne ko waaw. Man mu ne ma jëlal xaalis bi nga def ci lu la neex, mais yow sa xaalis lenn rek laa ci xalaat mooy toilette. Ma dem defat, ma dem Apple commande toilette kii, sach bi, seetu bi et tout.
Xaalis bi ngeen ma dajaleel, est-ce que yéen xaalis bi warta mën a defar lenn? Dugul ci saal, dugul ci jàkk, dugul ci juma, lu dul ci ab douche. La guerrière pour moom man doomaraam laa boo xam ne lépp lu ñu tudd ci sama ab douche la ci
Du yoon. Non, loolu du yoon.
Eh.
Waaw,
Lapatisi.
Yow laa dénk pétition boobu. Pétition.
Waa nee na moo koy yóbbu plainte bi. Merci, ndax ma xam sax Lapatisi kan la. Xam nga soo demee dinañ la wax plainte bi kan moo ko bind, ndax ma xam sax nag kan mooy Lapatisi. Waa Lapatisi mi lan laa war a def man plainte ma yow?
Waa léegi xaaral, yow laa yow la wala yow?
Ah.
Ma ne yow taqee woo ci, laale woo ci.
Non, man takk naa sax parce que xaalis bi commencé naa ko lekk naa ko de. Damaa bëgg ngeen dimbali ma keñotal ma 20 millions comme Mbathio Ndiaye. Lekk naa ko moom, lekk naa ko. Dimbali leen ma rek parce que man xajuma si gàccee, damay xaru. Sarax leen ma rek, xaalisu ji la te ji rëy na làmmiñ, ñaaw na làmmiñ, mën naa wax te bu musooroo ba toog ba gars yi commencé tapoter. Dimbali leen ma rek ngir Yàlla.
Non, la guerrière victime la.
Sénégal.
Nañ ko ketal.
Ah.
La non, victime la, nañ la ketal.
Waa Adja Mbène bu sell mi.
La guerrière.
Waaye yow namm naa la sama rakk ji, borom café Touba borom.
Xaalis bi maa ngi enquête, maa ngi enquête xaalis bi. Dégg naa ne sa gelu papa bi mooy jaaykatu soow bi.
Waaw.
Commandé nga ci soow ji.
Yow laa guerrière, tonton gi ne la bokk ma ci njabootam de, loolu da la wax devant.
Non, sama yow kii xanaa déggoo li mu wax sànq, nee na juratuma.
Man bu may taf, man bu may taf.
Waa léegi Waa.
Bu may taf. Xaalis bi bu ma koy réclamer, dinaa tafaale sa pap, dinaa tafaale sa yaay, parce que dégg naa jënd nga ci gelu paa bi, commandé nga soow mu yóbbul ko paa bi. Loolu yëpp maa ngi am.
Non, loolu la xam nga nan ngay def. Man benn papa laa am boo xamante ne mën naa jàkkaarloog yow, muy jaraaf Youssou Ndoye. Léegi tafal jaraaf rek.
Ma wax ki may taf de, yow lekkal rek.
Léegi ba mu ñëw mu ne la aw lu ma laa def ba nga maa taf ci ay live te kooku moom boo jàkkaarloo.
La partie si ne sa plainte visa impôt la si jiital, visa impôt la si jiital.
Yow baal ma kii, yow kii.
Yow visa bu ma la joxee audio yi ba visa lonka ku la ndax dëgg ndeyam bu ba pare naa ñàpp ndeyam.
Kii xale bu perte la rek kii.
Visa info la guerrière, boo gisee audio yi mag lonka dinaa dëgg ndeyam.
Non Jiji, démb suñu live ba fa ñëw da ngay ree ba tax. Démb suñu live Adama Diop lañ amee ca live ba di nettali Adama Diop conférence de presse am bi. Léegi man ak bëgg faal, bëgg faal dama bilaay doo leen ay mbokk. Ma ne ko bul fàtte ne Adama suñu doom bàjjen la di. Adama moom luñ ko mën ta waxee bu paree fii lay ñëwaat, suñu doom bàjjen la te fii lay ñëwaat kaa bi ñu reetaan ci përier.
Looloo ci neex nag laa.
Waaw. Léegi nag ñuy nettali, mais léegi Adama bu waxee ba fi ko waa ji laajee mu ne damaa xam, ma ne koy Adama Diop yow, man li ma gën a métti mooy Adama Diop dibi lañ la naxee, dibi dibi dibi. Xoolal nit ñi dañoo ree démb. Ma ne leen léegi tabaski bi maay jaay soble ak pomme de terre. Bëgg fàllu ne ma déedéet, ma ne ko Adama Diop génn na dem na APR. Mu ne ma génnul ñëwaat na. Ma ne ko génnul laal ma nga APR, parce que Adama Diop suñu digganteeg moom sax sëy bi dafa tas, maanaam dafa jeex daal, il faut ñu baara sawdiyee ko ah la pâtisserie. Waaye xoolal nit yi dañoo ree ah.
Tasul de, tasul de, seen sëy.
Ma ne mbeen génnal foofu mbeen, dama ne diggante boobu noonu. Léegi nag Adama démb ree na, ma ne ko Adama Diop xanaa yow sama laay suñu laay démb yow li ñu la fa yekk newoo fa woon. Adama Diop ne wala gee bilaay damaa sonn boobu dem naa tëddi parce que xam naa ne da ngeen maa sonal. Ma ne ko yow koy sonal guñ la te coow lii Adama bis bu génnee fii ba toog par benn lañ koy posé par benn mu naan xam naa leen lay mujjee ak ñun ay xale yu torox ngeen rek, waaye dinañu tontu de parce que li ma am na nag sànq bu caaxaan jeexee dëgg des, comme ni ko nuñ ko doon waxee, ñun bu dëgg jotee dañuy taxaw wax dëgg. Adama Diop du suñu noon, duñu noonam. Man nag li may faral di wax chaque jour, man awma xarit comme d'habitude, mais ñëpp samay am di jàmm lañ. Kooku man la, du nit ñi seen jikko moo bon, peut-être man la sama jikko baaxul moo tax loolu kase la. Mais ñoom ñëpp nag ñii samay rakk lañ, ñii samay mag lañ, mais jox nañ ma cër nag, jox nañ ma cër ba ma xam ne jox nañ ma cër, mais cër boobu du ñoom, man la. Parce que tey su ma leen manqué woon de respect, gënu ma leen a réew, ëpp ma leen làmmiñ, dàqu ma leen wax, su ma leen joxul woon cër duñ ma delloo cër boobu. Mais dama leen jox cër ñu delloo ma cër boobu. Adama Diop duñ ko seppi sànni, ci ñun la bokk ba keroog comme li Jiji wax mu naan nekkatuma patriote, ñu jàkkaarloo tan sax bu nee nekkatuma patriote te dem toog ci ruqam nekk ca lam nekk sax buñ jàkkaarloo moom tooñ ko, bu boobaa dañuy continuer suñu combat rek.
Su boobaa man duma ko baal, su boobaa man duma ko baal, su boobaa
Non, du baal, mais dañ dul am jotam di ñun am nañ leneen lu ñu war a wax di lu dul toog fi di dagg sant.
Man dinaa am jotam. Su boobaa man maa ku ma xam ne Mimi Touré ba ma ko jàppalee damaa taxaw ne yéen ñëpp seen yoon newu ci.
Waa léegi waa xaaral waa léegi
Kon Adama Diop, jusqu'à preuve contraire.
Da ngaa tardé la ko ci.
bu demee Mu mën a nekk. Yéen ñëpp ne leen patt ngeen seetaan ma ak moom, dem leen ngeen massifier bi. Kon ba tey ji ci sama yaqin mooy kër gu mu choisir mooy saaga na Ndeye Khady Diop te pare Ndeye Khady Ndiaye te pare na pour xeex ak moom.
Waa léegi mooy
Kër gi mu dëkk choisiral na ko boppam ni Ndeye Khady choisir këru boppam.
Waa léegi loolu laa la bëgg a nekk nii di wax. Yàlla dogal bi loolu amee tey ñun Adama Diop tey si ñun la bokk, mënuñu koo génne ci ñun, suñu nit la.
Bul fàtte sama cagnotte bi, ku nekk ak sa problème.
Waaw, sa cagnotte bi waaw. Xam nga Jiji, keroog bi ma duggee ci sa live yow damaa jàkkaarloog yow wax la li ma saf lépp, ma génn ko wax ko, mais ci respect ak ci cër. Li may sekk ak yow ay kaf yëpp nag ak ay nangam it, ku la jox cër laa. Des fois bu la nit dépassé sax dama lay woo ci suuf ne la Jiji, man bëgg naa ay nit yuy kaf, mais bëgguma ay nit yuy dugg ci loo xamante ne di dépassé nit. Man j'aime pas ça. Bu la nit dépassé sama live sax di xale dinaa kafuwaale ba wàccee ko, parce que man mën naa kaf trop, mais bëgguma kuy manqué de nit de respect. Man dama bëgg ay nit ak luñ mënta sekk ñu joxante cër. Dama bëgg ay nit ak luñ mënta sekk ñu wegante. Adama Diop suñu Adama Diop la. Xam nga lan moo tax suñu Adama Diop la? Bu dee benn fan sax sekk nañ ko jàmm, sekk nañ ko salaam ak moom. Bu dee benn fan sax jugal na ko Pastef, dawal ko Pastef. Bu dee benn fan la, donte ne Pastef ku ko liggéeyal mu fay la. Xam nga lan moo tax ma ne Pastef ku ko liggéeyal mu fay la? Pastef ñun ñii ñëpp bañ ciy dugg, man boo xaaral kon man ma jël sama bopp exemple. Amul dara loo xamante ne xaar nañ ko ci man. Bi may tey boo ma laajee cinq ministres président Ousmane Sonko duma leen ko wax, intéressé wu ma. Pourtant zone bi ma dëkkee presque ñu ci bari ci ñoom ci lañ dëkkee.
Laa boo ma mayee ma tontu kii ci suuf, nee na pourquoi pas Adama Diop ñu defal ko cagnotte mu mën a am déménagement. Si ñu ngi koy def, mais dañ ko def en interne quoi. Boo mënee abonné ci man nga bind ma su fekkee bëgg nga loo ci bëgg a dugal. Ñu ngi koy def, mais dañ ko def en interne entre ñun ñi décider pour wutal ko mu génn fa nga xam ne Ndeye Khady moo ko wutaloon. Ñu ngi koy def. Voilà, yeggali la.
Voilà, merci beaucoup. Parce que ñun Jiji, fi ñu boo ma gisee lu ci bari ma réservé wu, parce que dama xam sénégalais ak ni muy doxee. Sama kaf nag ci live bi la yam tooñante. Su ma paree, comme li ma leen wax sànq, aw ma xarit, du nit ñi ñoo bon jikko, mais peut-être man sama jikko moo bon. Moo tax ñëpp laa sekkal jàmm, ñu jox ma cër, ñi ma ci mag ak ñi ma ci magul. Fu ñu dajeeg man, li ñuy njëkk a def bu ñu nee cëpp ani laa Su ma ñëwee, lépp luñ doon def ñoom defatuñ ko, lijjanteetuñu lu ñuy lijjanti, dañ naan ma laa kaay defal lii. Ku ma ci fekk sax mu toog ci ñoom ci seen biir, ñu ne duma may diw mu toog, billahi wal azim, su ma ñëwee dañuy jug jox ma ma toog. Gënuma leen de, cër buñ ma jox la, séddee ma cër boobu. Adama Diop sax buy tooñante ak ñoom kabadaa ñi naan da ngeen a torox, su ma ci duggee sax danaa am ay waay laay laa yow moom dama laa rus, bul bu la ñuy yóbbaale. Kon ñun Adama Diop tey suñu taxawul woon wax Adama Diop dëgg, kon bu ñu ëlbatikee nañ ñu wax ñun ay naafeq lañ. Parce que Yàlla bi mu waxee yonent bi ba tuddal ko ay naafeqam, yonent bi ne Yàlla wan ma say wan ma naafeq yi, Yàlla dana ko su ma la wanee naafeq yi kon Yàlla damay nekk naafeq. Dëgg lañ wax ak Adama Diop, amuñu règlement de compte. Man boog man awma règlement de compte ak Adama Diop. Bi dëgg jotee wax naa ko. Bi ma amee as tuut lu jot a dugg ci sama nopp ba ma comprendre salixaat sànq, da ngaa waxee fenn foo xamante ne nii d'accord ma fa at yow, parce que da nga ne Adama Diop bu ñu la pelentee da ngaa war a xam ne Yàlla rek moo fi ne. Salixaat dañ laa pelentuwul rek, cybercriminalité da laa wóolu wala dig woo la. La ilaha illallah, ne la suba da ngay wuy si.
Ma ne ko
Bu dee 18 heures lañ la woo doo reer.
Xaaral laa ma ne ko gis nga ci leader yi tudduma de, mais ci leader yi tey ñii nganda ngandalu nii tey am na kuñ ci woo xaw naa saw bu dul bu dee sawul tubéyam ci leader yi tey bu ma tudd bu dee ne ma déedéet café la ñaan café di lox.
Waa dama ne bu dee 18 heures lañ la woo doo reer, nelaw moom waxaale wu ma ko. Heure boobu nag bu doon man mii guerrier ñu wooma ne ma xam nañ problème bi nuñ demee, ñëwal ñu régler ko. Adama Diop bi muy dem di wuy ji Mam Paate dafa jàpp ne Mam Paate frère patriote am la te ñoom yàgg nañu. Cybercriminalité bi dig bële ku ñu suba dañ laa soxla parce que ñoom yonent bi ak ay saabaam ku leen ne dañ maa soxla ma tëdd nelaw nii affaire yi dérangé wu ma. Waxu la dëgg de, waxu la dëgg de, parce que gunge bi lu muy neex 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 bu ñu demee ca buntu ba la ñuy yem ñun. Bu ñu yemee ca buntu ba bu heure añ jotee ñu ngay def suñu live naan ji dugalal ñu jënd suñuy ndox mu sedd ak suñuy ceeb yu ñu lekk ak suñuy boisson. Te man moom man dama cee damay dem jënd ndox mu sedd. Du question nag ki ñu jàpp dama ko yéene, mais noonu laa mel, bugguma nit ku xiif wala nit kuy toog di mar. Dañuy jënd ndox mu sedd, jënd boisson, jënd lekk, jënd naan, toog lekk naan. Oto ba bu ñëwee ba war laa yóbbu pour ñu dem defi la mandat de dépôt.
Ousseynou laay yónnee la ay hamburger yu baax.
Waa nii nga ñuy rombee, nii nga ñuy rombee oto bi dem defi mandat de dépôt, ñu ñëw ñi bu ñu ñëwee ñu war a sangu reer reer, ñu war a live ka live ka, ñi am seeni far wax ak seeni far, ñi am seeni jëkkër fanaanoog seeni jëkkër. Li muy dëgg. Yow nga dem bu ñu xëyatee bañ nañ ko ba sibeer ci ñun ñi amul ku fay ñëw kuy froisé. Kabada buy ñëw day duy tubéy ji ba mu fees dell, mu takk ay lonetam, sañse ba jekk ba neex, def ay posam. Man moo waxaale ma sama bopp, yeneen ñi waxaale ma mun naa bañ na ko ba buy ñëw maanaam tat bi porte millionnaire la koy diree muy ñëw pour egsi foofu noonu ndax bari macha Allah. Kon
Dellu ci li nga waxoon, dellu nga ni.
Ma ne mun naa buy ñëw taat bi si bee fële la koy diree porte millionnaire.
Gis nga li ma xam ci yéen yëpp nag moom moo may jox arme yi.
Waaw, léegi porte millionnaire la koy diree pour mu agsi fi pour mu agsi. Jaag xam na li may wax. Soo paree ñu ne la fële nga jëm, ñu ne la dañ lay yóbbu, nu ñu koy waxatee sax, dañ lay yóbbu camp pénal wala Rëbës. Ñun lenn lañ mooy dem tribunal. Te gis nga toogaay bi dafa métti de, yow doo jug de. Ñun léeg-léeg sax toogaay bi métti, ñu daal di xaw a jug, daal di dem def aller def retour, dem génn, daal di xaw a lekk naan lu sedd, daal di ñëwaat ci biir salle bi. Kon fii kuñ fi convoqué laala ne buñ la ne woon génnal 5 heures du matin, da ngay génn 5 heures du matin pour dem wuti lu la dimbali ci convocation ba. Nañ waxante dëgg, nañ bàyyi caaxaan yi nag. Ñee kafuñu kaf kaf lu ñu. Man fii laa toog ne leen reewaat nde fii la yem de, reewaat nde fii la yem, fii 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 fii.
Laa mën naa la laaj benn affaire bi am te ne Jiji da ko wax sànq.
Mais ko xaaral rek kappe, xaaral, li may wax daf maa ñor de. Il faut ñuy bàyyi xel yenn yi. Fii kuñ fi convoqué laa la wax.
Am naa lu ma ci war a wax, bàyyil ba mu daaneel.
Fii Man ba ma waree dal Adama, damaa war a dal Adama.
Bàyyil ba mu daaneel.
Xam nga lan moo tax ma njëkk ci Adama? Su ma paree damay ñëw ci Ndeye Khady ak Mame Pathé, parce que gis naa ñoo xamante ne sax dañuy jéem a setal Mame Pathé, te Mame Pathé mooy fondement bi, mooy base bi. Ndeye Khady Ndiaye moom waxuma man ay waxam sax, man dama koo waxut. Man Yàlla dafa mus a dogal ne samay rab ak ndamu Ndeye Khady Ndiaye jubóowut. Ndeye Khady Ndiaye dara musul nekk sama dara. Mais tey suñu njëkkee woon ci ñooñu rek dinañ na Kabada dafa far, laa dafa far, Mbène dafa far, Jag dafa far, wala Kapi dafa far, wala Pape sama sëriñ dafa, sama taalibi dafa far. Mais loolu lépp def ñu ko, dañoo njëkkee cuqati ci Adama Diop, wax ko li nga xamante ne moom la def ak erreur yi nga xamante ne moom la def. Te man mun naa ne sax après la comprendre du ay erreur, après la xalaataat ma xool Adama Diop fi ñu ko convoqué, ñoom fi ñu ko woowee foofu, kuñ fa woowee jaxasoo nga. Yow ñu bàyyi ba ñu convoqué la, àndatoog sa sago, àndatoog sa xel, ñu ne la ñëwal. Waaye loolu, waaye Adama Diop dama ne bu yoroon leneen lu dul loolu sax daf koy joxe laa la wax, parce que convocation moo dul ay caaxaan. Dañu waxante dëgg.
Laa taxawal foofu ma wax la leneen.
Parce que dañu ñëw woo ko ci ay.
Laa maa la ko ñaan, mais ma wax la fi leneen nga continuer. Waa Pastef Touba ña waroon taxawu Adama Diop taxaw seetaan ko boole ci loolu. Loolu nañ ko wax jiji mooy la ngay wax sànq. Adama Diop bañ koy woo ba di ko arrêté.
Bàyyi ko kàpp, bàyyi ko mu daaneel, mu ngi fi baax, mu ngi fi baax.
Waaw, moo tax ma bëggoon mu boole ci loolu.
Voilà, man nag man Kapé, man du ma bëgg a tooñ, moo tax du ma dugg ci ay nu ñu koy waxatee sax, ay moom la mu sekk ak waa Touba at nangam. Man du ma dugg ci côté yooyu parce que j'aime pas tooñ. Bu xaw ma foofu lan mooy problème bi, xaw ma lan mooy nangam. En plus maa ngi koy wax sànq, man bëgguma règlement de compte, j'aime pas kii, j'aime pas ça. Li nga xamante ne mooy but bi rek, foofu laay nekk taxaw ci li nga xamante ne mooy but bi. Comme xam nga ñoom mënul ñàkk ay jafe-jafe seen biir, comme ni Adama amee ñun jafe-jafe, dañuy pare réglé waat ko. Moom ak waa Touba mënul ñàkk jafe-jafe parce que politique la, suñu paree dañuy toog ñu réglé waat ko. Man loolu laa gëm quoi. Mais li ma mën a wax ba mun ko wax mooy Adama, man dama comprendre lu woon, mais li wax ji di gën a dem rek ngay gën a càngat, parce que Adama biñ koy woo fekk ñu ko mu lucide de, fekk ñu ko mu nekk Adama kase boobu Adama xel mi dem na de. Foofu la ko Maam Paata woowee. Xoolal mbir ma fi woote ba amee. Raan maa ngi lay ziar. Xool leen mbir ma fi woote bi amee laa bëgg a xam. Mooy nga bàyyi nit ki ba mu am problème ñu pelante ko, ñu toog fii nag. Sali Xaar rek laa doon toon fa, après ma bàyyi ji ma dem. Sali Xaar daf ne dafa comprendre parce que Sali Xaar dañ laa musta pelante de. Man moom musuñu ma pelante gaa, waaye dama ne ku mës a indil pelante ne la suba dangaa dem wuyu ji, ku la ne nelaw naa wala mu ne la dama cee ànd xel mu dal, ma ne la même boo deful dara sax sa xel du dal. Même boo deful dara sax yaa ngi ci su ma demee damay ñëw wala du ma ñëw. Même boo deful dara sax, dama ne police ak gendarmerie dañ dul ay caaxaan ba war laa mën a plainte ngay tëdd di nelaw ak xel mu dal. Après ci laa ne Mame Pathé xoolal fi mu convoqué Adama Diop, te ba mu ñëwee dane ko xam naa lan mooy problème bi, ñëwal ñu dimbali la. Waaye loolu koo ko wax tamit sa frère patriote ngeen yàgg xamante woo leen tey, xamante woo leen démb, waaye loo am da nga koy jox pour sauver sa bopp. Lii mooy dëgg. Man après laa door a comprendre li nga xamante ne mooy action bi. Leneen ak leneen li am ci digganteem ak Ndeye Khady Ndiaye, wax naa ko, nee naa Adama Diop bëgg xaritoo ak man maa xam diw ak man maay fréquenté diw ci digg balaa jaar, nëbbuma ko. Loolu la, nañu arrêté loolu, nañu arrêté fréquentation bi. Il faut lii dal ko, après moom mu door a comprendre ban nit la doon défendre. Mais après xam naa lan moo indi woon défendre ba, xam naa lan moo taxoon muy défendre nit ki. Loolu nekkatul coow li, bañ ko waree wax nañ ko, bañ ko waree def def nañ ko. Ak ñi am règlement de compte nañ téye seen ay règlement de compte, ndax man du ma nangul kenn règlement de compte. Man guerrier mii, ndax man du ma xeex règlement de compte. Man jeeg bi lu ma war a wax damay toog tàpp fëgg wax li ma war a wax sans gêne, mais pas may tergiverser ak jël waxu démb ak barki démb di ko dugal ci tey. Non, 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 non. Li am tamit dëgg dañ koy wax. Ba ma demee sama live dama kaa taal wax li may wax Adama Diop ci respect. Jiji ba mu taalee live am dama faa dugg wax li may wax Adama Diop ci respect. Yaa ngi dégg Fall Paradise mi wax nañ terewul la nekk ci man ma bëgg kaa génnee, dama kaa génnee. Mais léegi loolu dafa nekkatul but bi, loolu dafa nekkatul coow li. Li ma leen mën a wax mooy Adama suñu Adama la. Démb lañ taal suñu live. Adama Diop bu ñëwoon démb, man a kabadaam yi fa lañ nekk, nit ñi dañoo ree bay raam. Adama Diop bu ñëwoon démb yi day yëg ci kaw live bi ñu kaañoo ko. Te Adama Diop coow li day ñëw suñu live ñu koy laaj dibi bi nan la demee, ndax dibi bi dafa safoon kaane. Yow Adama Diop nan lañ lay convoqué ngay lekk ay dibi Adama Diop? Adama Diop ba pare yow gis nga jiji mi, Adama Diop moo raw Rick Hunter wala Zeyna la guerrière. Parce que Adama Diop bi mu paree foofu noonu jël taxi ba pare, xam nga nan def, wàcc taxi ba jël moto. Adama Diop yow wax ñu koo doon nag. Adama Diop yow baat ni nga nag de, man musuma xam ni nitu Tuuba day wuyu. Yow Adama Diop looy paree yéeg moto. Léegi nag man li ma leen di wax daal mooy Adama Diop leen laa xam l'appétit. Après nga kii ma nga financé ma 300 000. Yow l'appétit si lan moo la teree di def ni alhamdulilah. Si la ma joxee 300 000, ma jël 300 000 yi daal di jënd soble ak pomme de terre. Bi ma ko jaayee ba pare, Nday Xadi ne ma naa ko indil xaalis bi, ma indil ko xaalisu soble bi ak pomme de terre bi. Bi mu ñëwee ma ñëwaat ne Nday Xadi Njaay, mu ne ma jox nañ la fi 100 000. Non, Adama Diop nag moo ñàkk xel nag. Nday Xadi Njaay ni mu usé Adama Diop ñaaw na nag. Adama non li neex Adama dara du neex lu dul journaliste bi laaj ko ba ci yàgg rek Adama ne ko ni man sax damaa xam, mais damaa xamu Adama Diop ji laa mun ta muñ. Waaye yooyu ay neex-neex loo xam Adama Diop bu ci dugg suñu digganteeg moom yaa ciy des, suñu doomu bàjjen la. Waaw jaag Adama ak létt yi, Adama sax moom lu ko dal léttam yu bees yi moo ko teg. Létt yi Adama ñuul ci saasi nag.
Léegi da koo jàpp nag ba bëgg a dee, bàyyi leen jàmbur bi.
Non, mbenn duñ ko mbenn Adama sa mbokk la.
Yow moom ngay wax. Xanaa xamoo ne waa Touba yëpp derrière moom la ñu nekk. Moom moomu ngay tudd turam. Waa Touba yëpp moom lañ gën a faral ni Maam Paate pour ma wax
Duñ ko bàyyi de, duñu bàyyi Adama mbenn.
Gis nga waa Touba groupe yëpp moom lañ faral, moom lañ faral.
Mbeen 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 ba Mbeen, xoolal, génnal, génnal foofu. Foofu moom tontu naa fi brèche boobu, ñu continuer.
Ñoom ñëpp moom lañ faral, barke Seydina Muhammad, ñëpp a ngi derrière moom.
Mais Jiji, est-ce que xam nga ne tey ñu ngi nii cassation lañ jëm, ñun ñëpp dañuy lekk jën de suñ demee sang Adama Diop ah rek kaa war a sang si ndoxu géej gi.
Voilà, xaar leen tuuti, ma am lu ma dugal foofu ngeen comprendre ci li laa wax noonu. Ma tontu laa tuuti, doo ko jàll. Laa nee na moom mësta am plainte. La partie si mi ngi yor ab plainte ci cagnotte bi si man. Ci man ngay demee kaso yow laa muy benn. Kooku def ko sa xel te préparé. Voilà, léegi nag ma jox leen benn mbir, benn sketch bu gàtt boo leen xamut.
Yow laa gereer ku la plainte xanaa day fekk man may nelaw na man dañ maa war a fay te kenn fay te ci kanam bi dama cee am wàll.
Waaw ba pare sax yow Kabada yéen da ngeen a ñàkk jom man kii Waa xaaral, da ngeen a war a mën a ñàkk jom kii ba ma ameel ko xaalis mu war maa plainte te doo leen toog fii ñu def keñot. Ñun ñi ñun ñu pare nii ñun xale yu pare yii, ñun jeeg yu pare yi nga xam ni
Sama wax du ci bari sax. Na dugal ma ne na dugal plainte fii daal ku mu neex ku mu neexit nga dugal plainte.
ñoo la fi woo appel.
Te man mun naa dugali plainte parce que am naa lu ma dugalee plainte.
Ñoo la fi woo appel ne la tànnal.
Maa ngi xaar ba ñu plainte la.
Waa ñoo ko woo ne ko Ñoo ko woo ne ko tànnal nga wut bu la neex mu daw.
Borom live bi mi ngi fi wala
Kon du man mii ngay plainte man.
Borom live baa ngi xarang fii dëgg fi jib.
Borom live bi mi ngi fi wala nekku fi?
Fatoumata Zahra ziar naa la.
Zahra sista
Borom live bi mi ngi fi wala nekku fi?
Ah naan plainte dama lay plainte cagnotte bi nangam.
Na cadre live
Yow laa soo paree nga jël ma ci suuf, am na lu ma soxla ci cagnotte bi nga yónnee ma ko.
Live bi neexoon na sànq, waaye am nañu ko bëgg a yàq.
Na def.
Parce que dafa am ay sew-sew ay clé yu tuuti yoo xam ne
Yow déglu sama jëkkër ji ñëw na Fall Paradise, mayel Fall mu wax noppi.
Dafa am ay clé yu tuuti yoo xam ne mënuñu génn yëpp benn jour.
Fils de mon cœur, fils de mon cœur.
Fall maa lay Fall maa lay jaar. Fall, doo tëj sa micro.
Te loolu la plupart ci tubaab bi nga koy gis ñu am ko. Man moom la ay carte permis yoo xamante ne chaque jour mun naa ci génne des millions et bugguma. Te pourtant musuma ko waxee, musuma ko doxee. Te pourtant sama compte yëpp xaalis la, sama compte yëpp xaalis la. Xaw ma ñaata compte la am. Nee naa leen dëmb maa ngi nii, am naa benn compte bi nekk Sénégal, Société Générale. Chaque jour ñoo may woo téléphone pour ñoom man dama dee, parce que sama compte bi nekk Sénégal dama ko def compte bloqué 10 ans, faalewuma compte bi 10 ans. Bi may doog a ñëw foofu laa jëlee 5 millions ma jox ko sama mag bu góor, ma ne ko jëndal oto. Compte bi ba tey faalewu ko, te pourtant sama compte la, faalewuma compte bi. Chaque jour ñu woo ma téléphone, chaque jour ñu woo: "Oui madame, ça va? Est-ce que ça va?" Nii nii di may woo téléphone chaque jour. War naa leen ko dëmba, Société Générale bu Sénégal, war naa leen ko dëmba. Te gis nga su ma ñëwee Sénégal fuñ may recevoir, barki Seexul Xadim, mun naa leen won. Xanaa xamoo man bu njëkk ba dama doon yàq xaalis, mais léegi loolu defatuma ko. Bi ma nekkee Sénégal mun naa leen won chaque jour li may génne ci xaalis, te damay ñëw ñu recevoir ma, jox ma samay millions ma dem. Mais nit am na fooy toll, da ngay xam, da ngay xam. Mais léegi gars yi affaire puukare moo leen sonal, puukare. Waay j'en ai ça, tu sais, oui PDG sama, oui sama lii sama balaa ngay naan sama lii sama lee, bàyyil ba nga am sa kër wala nga am sa place boo xamante ne yaa ko moomal sa bopp, ça vient sur ton nom. Mais affaire bi ñëwul ci sa tur.